98.5 Sud FM Dakar. Mbokku déglukat yi, asalaamualeykum, dal leen jàmm ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru. Ñu dellu siwaat ak yéen ci seen émission Allo Docteur. Allo Docteur talaata ji nag, ñi ngi ci dalal professeur Idrissa Demba Ba. Xam-xamam màcc ci faj ñi nga xam ne ñoo nekk tout tànk yi, maanaam xaleel yi, ñoom ñoo nekk ay pédiatre. Donc tey nag moom la ñu fas yéene dalal fii nga xam ne moo nekk seen émission Allo Docteur, waxtaan ak moom ci jàngoro yi nga xamee ni si bu ñu tolloo ci nawet moom mooy gën a feeñ ci suñu tout tànk yi, sonal leen. Nawet bu xasee jot, boo demee cabinet pédiatre bu nekk, da ngay fekk xaleel yi nekk ñoo xamee ni si ñu fa bari la. Jàngoro yooyu yan la, naka la ñuy def ngir moytandiku xale yi ak yooyu jàngoro? Tey jii di ngeen ci am ay tontu ci suñu émission Allo Docteur ak professeur Idrissa Demba Ba. Ñu koy sant pour commencer, professeur, ci ñëw bi nga xamee ni si ñëw nga ko, ndax xam nañ ni c'est pas évident jamono ji ñu toll moom. Faj moom dafa toll jamono boo xamee ni si ak dayo boo xam ne wax dëgg Yàlla amatul répit. Jàngoro yi bare nañ tout le temps, yéen nekk yoo xamee ne si dañ leen di solliciter. Donc ku leen woo ngeen dem jël lu mat waxtu ak lu topp ci seen jot jagleel ko ko, ça veut dire que loolu may ngeen que loo xamee ni si wax dëgg Yàlla mënuñu leen ko fay, mënuñu leen ko fay, mais aussi auditeurs yu Sud FM yi surtout ñoo leen ko dul mën a fay, parce que émission bi loolu rek moo ko yëkkati, moo di yeete, sensibiliser bu baax a baax ci ñi nga xamee ni si ñoom ñoo nekk yaay yi, ñoo nekk aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, ñoo nekk waayjur yi, ngir ñu gën mën toppatoo ñi nga xam ne ñoo nekk suñu xale yi. Professeur, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, ajaratu soxna Awa Thiaw. Maa ngi lay gërëm aussi si invitation bi. Di am mbégte di dellu si waat fii si émission Allo Docteur.
Allo Docteur, waaw, Allo Docteur namoon na la de.
Waaw, man maa leen raw.
Waaw, mi ngi noonu, li fii bul fi di gëj gëj fi wóorul.
Di profité waale aussi di nuyu si bépp auditeur ak auditrice.
Merci.
Sud FM bi nga xamante ni sa émission bi émission bu bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy suivre. Te aussi boo ma invité man, il faut que ma ñëw. Waaw, ma bàyyi li ma doon def yëpp.
Jërëjëf.
Voilà.
Voilà, professeur, dañu toll ci jamono boo xamee ni moom lañ naan jamonoy nawet, période hivernale. Seet nañ ni bu jotee daanaka yéen médecins yi seen cabinet yi day bari torop ñi nga xam ne si ñoo nekk xale yi dañ leen fay indi. Soo duggee ci hôpitaux yu mag yi, boo demee service pédiatrique, da ngay defee ni xale yëpp a feebar pratiquement. Xale yooyu lañ bëggoon xam yan mooy jàngoro yi leen di gën a sonal ci période buñ tolloo période du nawet, muy suñu tout tànk yooyu.
Jërëjëf soxna Awa, comme ni nga ko waxee, nawet bu ñëwee, xale yu bari dañuy tawat, seen yaram dañuy sutante. Te li ko waral mooy surtout bu amee changement de climat, mooy jaww ji bu changé rek.
Bu soppeekoo.
Bu soppeeku. Mooy dafay taw, dafay ngelaw, léeg-léeg mu tàng. Loolu dafay ànd ak ay maladies infectieuses yu bari ñu demee ni ay yenn doomu jàngoro yu mel ni ay virus wala ay bactéries wala yenn parasites yi nga xamante ni souvent ñoom ñoo indi ay biir yuy daw wala ay biir yuy métti. Surtout loolu mooy gën a mooy pathologie digestive dañuy jël xale yi. À part pathologie digestive yi, xale yu bari aussi dañuy soj. Soj yi tamit si lay bokk. Wala ñuy def grippe, parce que grippe virus moo koy indi. Maintenant du virus grippe bi rek la ñuy soo faral di gis ci wàllu période nawet. Am na yeneen virus, mooy ay virusu respiratoire syncytial. Boobu mooy gën a joxe lu ñuy woowee ay bronchiolite, mooy xale yi nga xamante ni ñuy sëkkat, seen dënn di riir, ak aussi ñuy mel ni koy ñuy sojaale. Si feebar yooyu tamit, ñi nga xamante ni dañoo am ay problème mu allergie, mooy surtout lu ñuy woowee ndoxum siti. Am ndoxum siti dafa bëri. Mooy ñi nga xamante ni dañoo am problème ci seen der bi, te yooyu yëpp ñooñu dañuy def ay poussée d'eczéma. Ak aussi xale yi dañuy am yeneen feebar dermatose yu mel ni ay pyodermite, feebaru waga, yooyu yëpp dafay faral di ñëw si période nawet. Maintenant si loolu aussi mun nañ si dolli ay crise asthme ak bronchite. Yooyu yëpp daal, feebar yooyu yëpp dañuy ñëwandoo en même temps. Maintenant bu ñu du ñu fàtte sibiru, donte sax def nañu ay jéego yu bëri si wàllu sibiru. Wàññeeku na, waaye nag ba léegi sibiru mu ngi fii, te xam nañu période nawet bu dooree rek yooyu dañuy bëri. Donc sibiru day faral di am si période nawet.
D'accord, professeur, ni nga ko waxee daanaka dama koy jàppee ñetti pàcc. Sànq ne nga am nga feebar yoo xamee ne si daf leen di dal, muy biir yuy metti wala biir yuy daw. Kon dañuy féetale biir yi mu nekk benn pàcc. Amaat beneen boo xamee ne si yaa ngi koy wax, mu nekk dermatose yi. Ay waga, ay ndoxu siti ak yépp yoo xamee ne si dafay feeñ ci li nga xam ne moo nekk seen yaram, mu nekk kon feebaru der aussi ñoom dañ koy am. Mais également dinañ am Feebaru sëqët souvent, ndax dara du ko waral yenn saa yi lu dul poussière yi ak yeneen yi. Sëqët, asthme et cetera, bronchiolite yi nga xam ne wax nga ko sànq, mais également bu mujj bi mu nekk paludisme, maanaam sibiru. Léegi nag dañu bëggoon xam ñetti ñeenti pàcc yooyu ñu ko xaaj, benn bu nekk lan moo ci gën a tar, nu muy manifesté woo. Par exemple biir yu metti ak biir yu daw, dañu daal di ànd ñu def ko benn, ñu daal ci seet naka lay manifesté woo ci xale yi te buñ tollee ci nawet.
Waaw, nawet bu duggee, comme niñ ko waxee, mooy dafay am doomu jàngoor yu bari, ñoom tamit dañuy profité waale pour multiplier wu. Ñu mel ni boo jëlee biir buy daw, lu si ëpp si xale yi tout tànk yi, lu koy indi mooy benn virus bu ñuy wooyee rotavirus. Mooy surtout xale yi nga xamante ni seen at àggul 2 at wala motu àggul 5 at. Donc loolu moo leen di gën a sonal. Te loolu lu koy indi mooy virus, parce que virus souvent fan lay nekk? Soit mu nekk si nooyukaay yi, mooy ngelaw bi fu muy aw, mooy si bakkan wala si put bi. Donc ce qui fait que nit ñi mën nañu soj, bu ñu sojee rek la ñu xam ne souvent virus la. Wala mu nekk si fu nit ki di lekkee, mooy tube digestif. Donc moo tax ni xale yu bari bu ñu defee infection virale yooyu, nu muy feeñee si ñoom, seen yaram dafay tàng.
Tàng.
Ak ñu nekk di woccu. Donc loolu signe la. Donc ñu nekk di woccu, ak en même temps aussi seen biir bi di daw. Donc loolu mooy mandarga yi. Maintenant xale nag, surtout bu fekkee ni dafay woccu, woccu bu continuer di tegalante, wala biir bi di daw, donc loolu dafay perte ndox, ndox bi day wàññeeku. Ak tamit ndox bi buy wàññeeku, buy génn, loolu dafay ànd ak yeneen ferñeent yu mel ni ay sodium, ay potassium. Loolu bu yàggee daf koy indil déshydratation. Te loolu xale bi bu lekkul aussi dafay, bu yàggee loolu dina am lu ñuy wax hypoglycémie, mooy suukar bi day wàcc yaram bi. Parce que maanaam nañ jàppee xale réservoir am dafa yem, réservoir dafa limité. Donc ce qui fait que bu nekkee di woccu, biir bi di daw rek, buñ ko teelul jox ndox wala ñu koy jox li nga xamante ni mooy SRO ak ñu koy jox zinc yooyu pour que mu mën a nekk di lekk, mu bañ a
Tout le temps remplacer waat ndox bi génn ci moom.
Ndox buy génn ci moom. Donc booy perte, il faut ngay remplacer, à un certain moment dina arrêter. Maintenant nag bu fekkee ni loolu continuer na nag, bu demee kër docteur nañ seet est-ce que sibiru la wala est-ce que virus bi kese la.
Kese la.
Voilà, donc loolu moo ëpp si li nga xamante ni mooy pathologie digestive yi gastro-entérite virale. Maintenant nag waaye mën na nekk aussi mu nekk une nu mu tudd, mooy parasite, mooy saan yi tamit mën nañ ko indi.
Mën nañ ko indi.
Waaw, mën nañ ko indi. Mun na aussi, mun na nekk yeneen ay dysenterie aussi, parce que xale dañuy foo, dañuy génn. Donc dañuy foo si ndox ñi, ndox ju taa yi, parce que nawet day ànd ak ndox buy taa.
Donc football, sa bal daw dugg ci ndox mi, ñu dem attraper ak seeni loxo, dellu si waat.
Donc du ñu jël temps di lekk. Wala Du raxasu, du ñu jël temps di raxasu, du ñu jël temps di bàyyi xel si yenn détails yi.
Di raxasu.
Ce qui fait facilement ñu doomu jàngoro yi dugg seen yaram. Si bu ñuy lekk. Wala sax mun na nekk aussi yenn bactéries yi. Bactéries yi bëri nañu, mun na nekk ay salmonellose. Salmonellose dafay nekk si lekk. Moo tax dañuy vraiment ñaax nit ñi, il faut que tout le temps ñuy set, set si wàllu loxo ak aussi set si wàllu ñam yi.
Ñam yi.
Waa, raxas ba mu set. Salade yi, yooyu yëpp daal ñuy et puis protéger ko. Te tamit période nawet dafay am mouche yi, mooy Weñ yi, voilà.
Weñ yi.
Donc weñ yi dañuy nekk di Naaw, dañuy bari.
Dañuy bari.
Donc ce qui fait que loolu yëpp Voilà, donc loolu yëpp day tax ni lekk bi buñ ci bàyyi attention rek dëgg mun na leen indil problème.
Naaw fu nekk rek ñu takk fa.
Maintenant yenn aussi mun nañu gis ñi def genre intoxication alimentaire aussi mun na nekk. Parce que nawet dafay tàng, te lekk bi su fekkee ni dencuñ conservé wuñ ko, mu mel ni sow, boo ko dencul bu baax, boo ko naanee wala nga def ko ci lekk, mun na la indil ay problème, wala même waa indil intoxication, wala même sax ndox bi tamit buñ ci bàyyiwul xel aussi, motul ndox bu ñuy naan, parce que day taw, loolu yëpp mun na indi facilement gastro-entérite, mun na indi entérite, mun na indi salmonellose, mun na indi ay saan.
Conservé wuñ ko bu baax.
Donc moo tax feebar yooyu période nawet la ñuy gën a bëri.
Ci lañ koy gën a gis daal ci ñi nga xam ne ñoo nekk xale yi. Mbokk, yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru, ñu lëkkaloo ak station yi ñu teewal ci yeneen diwaan yi, dalal professeur Idrissa Demba Ba, nekk pédiatre, ñuy waxtaan ak moom nag ci jàngoro yi nga xam ne si sonal na xale yi bu ñu tolloo ci waxtu wi nga xam ne moo nekk nawet. Sànq dégg ngeen ko, tàmbale nañ ci li nga xam ne si moo nekk jàngoro yi nga xam ne ay virus mën nañ ko Joxe ak i bactéries ci xale yi, muy manifesté wu nag seeni biir yuy metti wala ay biir yuy daw. Nee na gis nga fièvre daf ci am, xale yi di wàccu, seeni biir di daw. Yenn saa yi bu biir bi dee daw sans arrêt te joxuñu ko lu ko remplacer, mën na dem ba egg ci déshydratation, mën na egg aussi ci li ñu naan hypoglycémie, maanaam suukaru xale bi daal di wàcc. Te gis nga aussi mesure d'hygiène yi nga xam ne si wax nañu ko, maanaam xale bi même su fa wujjee dellu sax, war na sangu, war na raxas ay loxoom bala muy jëfandikoo benn lekk. Te nee na ci jamono ji ñu toll ñun wayjur itam war nañu aar lekk yi nga xam ne moom la xale yi di joxe lekk, ndaxte jamono ji dafa nekk jamono joo xamee ne si weñ dafa bari, te weñ aussi fu nekk lay takk. Kon loolu mooy li nga xam ne si moo nekk pàcc bu njëkk bi. Ci ñaareelu pàcc bi ñu dem ci jàngoro yi nga xamee ne si ba tey ñu ngi koy gis ci xale yi ci jamono boobu, mu tudd les dermatoses, maanaam nee nga seen yaram aussi am na jàngoro yoo xamee ne si mën na ci feeñ, mën na am mu nekk ndoxu siti, mën na am mu nekk ay waga wala yeneen ak yeneen. Ndax mën nañu xam yooyu également naka lay feeñee ci xale yi, professeur?
Waaw, comme ni ñu ko waxee, effectivement der xam nga dafa nekk première protection, moom mooy tax dara du dugg ci sa biir yaram. Mooy sa der, waaw. Maintenant comme xale
mooy organe bi njëkk a aar kon jëmmu doomu aadama.
Waaw, donc daf si am solo ñu koy toppatoo bu baax. Moo tax nit ki dafa war a sangu, dafa war a set. Maintenant comme xale yi léeg-léeg dañuy nekk di foo ci suuf si, dañuy nekk di football si mbedd yi, dañuy nekk di toog ci suuf si. Donc ce qui fait que seen der bi, surtout bu ñu amee maladie lu ñuy woowee allergie, mooy eczéma atopique, donc loolu day tax ni facilement humidité bi ak loolu yëpp li mu doon wax ak tàngaay bi day tax ni seen yaram.
Maanaam suuf bi tooy, tàngaay bi ak xale yi tout le temps nekk contact ak suuf seeg yooyu.
Voilà, donc day tax ni day am lu ñuy woowee poussée eczéma. Donc mooy eczéma mooy genre plaque la, day nekk ci yaram bi, nga gis xale bi di wokkatu, yaram bi di xasan. Te loolu dafay dikk di dafay dem di dikk, te loolu bu yàggee dafay infecté wu. Donc bu infecté, parce que doomu jàngoro mën na ci dugg, loolu mu indi eczéma surinfecté. Te loolu surtout nit ñi dañuy nekk di bomb xale bi tout le temps. Xalaa xamuñu.
Muy sangu.
Waaw, muy sangu. Te ñu ko am eczéma daal, il faut que ñu xam ne feebar chronique la. Moo tax souvent dañuy wax sax piccu tàngoor. Donc dañ koy faral gis wàllu période tàngoor bu ñëwee wala période nawet bu ñëwee. Donc eczéma dafay nekk souvent fii ci der bi, mooy ci creux du coude bi. Mun na nekk aussi ci baat bi. Wala mun na nekk aussi ci
maanaam concoli fi nga xam ne si fi lay plier woo, waa fi nga xam ne si fi lañ bankoo.
Wala foofu la.
Daf fiy nekk.
Daf fiy nekk. Mu nekk comme genre plaque muy xasan. Wala mu nekk ci baat bi.
Mu mel ni genre heure di xasan, nekk tam ci baat bi.
Ci baat bi loolu dafay nekk aussi, léeg-léeg mu nekk ci biir bi wala ci ginnaaw ndigg bi aussi. Wala mun na nekk aussi ci tànk yi.
Ci tànk yi.
Voilà, loolu dafay am solo ñu xam ne loolu feebaru chronique la. Dafay dem di dikk.
Day dem di dellu si.
Day dem di dellu si, waaw. Bu fekkee ni dafa infecté wul, dafay soxla mu gis docteur ñu bindal ko antibiotique. Mais ku am yaramu eczéma, mooy ni ngeen di faral di woy ndoxum siti. Il faut que muy moytu yenn façon saabu yi, ak aussi ñu koy moytu di bomb yaram bi rek.
Yaram bi.
Waaw, parce que plus ngay bomb yaram bi, plus affaire bi di feeñ. Aussi tamit dañ koy digal yenn diw yi nga xamante ni ay diw yu amul parfum. Donc yooyu mu moytu di def. Bon, déedéet sax am ñi nga xamante karité la ñuy utiliser, mais moytu daal diw yu am parfum yi. Donc am na ñu bëri ñu jaay pharmacie, loolu bu ko utiliser rek en général dafay deñ.
Dafay deñ.
Wala sinon ñu bindal ko ay lu ñuy wax dermocorticoïdes yi, day tax ñuy xaw a féex. Donc ñu am eczéma yi, mooy allergie de la peau, loolu de dañuy sonn si nawet bi bu ñëwee. Parce que aussi tamit nawet bu ñëwee dafay tàng. Bu tàngee léeg-léeg diw ñu leen doon wax ñuy diwoo seen yaram duñ ko sawar utiliser. Mooy ay vaseline wala ay Dexeryl ak yu demee yooyu. Donc yooyu.
Waaw, parce que su koy diwoo aussi day tàng te day ñaq.
Day tàng, day ñaq.
Loolooy tax aussi nit ñi duñ ci sawar.
Duñ ci sawar. Te bu ñu diwul seen yaram dafay wow. Day déshydraté, te loolu mun na tax facilement ñu am ay surinfection, ñu def ay pyodermite. Maintenant dafay am solo bu fekkee ni dafa soloon xale bi, parce que loolu dafay ànd ak wokkatu, xale bi day wokkatu. Donc loolu mooy premier signe bi. Maintenant loolu bu amee, nañu dem ci kër docteur yi. Bu ñu xamee eczéma la rek, am na traitement bu leen di bindal ak digaale aussi tamit lu ñu leen di sant. Si wàllu à part loolu, wàllu maladie chronique la. Am na lu ñuy woowee ay pyodermite, mooy ay taab, ay picc nga xamante ni ay bactéries ñoo koy indi. Te loolu day nekk ci yaram yi, mu def comme genre góom. Voilà, donc loolu dafay faral di feeñ ci xale surtout. Dafay xawal di faral di bëri. Surtout bu nawet ñëwee. Te loolu bu amee, il faut que surtout ñu xam ne xale bi il faut que mu set, di sangu bu baax. Et puis bu demee kër docteur, docteur yi xam nañu ay antibiotique lu ñu koy bindal pour que affaire bi mun a deñ.
Mun a daal di deñ.
Mun a daal di deñ. Maintenant si loolu tamit am na lu ñuy woowee Larva migrans mooy genre du saan sax, dafay nekk si yaram bi.
Waaw. Ñu naan dafay mel ni war-waraan ci biir yaram bi, war-waraanu yaram bi.
War-waraan yaram bi. War-waraan moom mooy loolu, dafay faral di dal xale tout tànk yi parce que si suuf si la ñuy toog. Donc daw jàngoro boobu moom si suuf lay nekk. Donc bu ñuy foo ci suuf si, souvent dafay nekk fu ñuy toogee, dafay nekk si tànk yi, wala léeg-léeg sax muy bouger, muy yëng, muy dem si, muy dox si yaram bi.
Yaram bi, waaw.
Voilà, loolu bu ñu demee tamit kër docteur, am nay garab ñu leen di bindal rek.
Effectivement, mooy def genre filet boo xamee ne si day continuer si yaram bi, fi mu dem xale bi di bu wax ko yëpp mu yéegaat et cetera.
Waaw, loolu dafay xasan, dafay métti, mais traitement bi yomb na. Bu ñu demee si kër docteur yi, mun nañ ko bindal garab. Bokk naa ne rek 2 fan, 3 fan moom mun na seey. Maintenant aussi dafay soxla aussi souvent ñu bindal garab pour wàññi métit bi wala wàññi Xasan bi.
xasan bi.
Si wàllu dermatose, mun nañ gis waga, parce que waga surtout aussi dafay am parce que xale yi vacances dañuy nekk seen biir, dañuy nekk di fo, te xale waga tamit benn parasite moo koy indi. Te loolu bu nekkee si benn, bu dalee benn xale rek, day faral di dal ñu muy nekkal yëpp.
Nekkal entourage bi, waaw.
Nekkal entourage bi, waaw. Maintenant waga nu muy feeñee mooy xasan, yaram buy xasan, surtout xale bi di wokkatu bu baax, surtout guddi, wokkatu bu baax, te léeg-léeg sax muy wokkatu ba yaram bi xaw a dagg tuuti.
Dagg daal di génne ay genre génne ay góom yu ndaw.
Muy génne picc, surtout si Baaram yi, waaw, si digg baaram bi. Ak aussi wala si tànk yi, yooyu yëpp mun na am ay picc yu ndaw. Donc loolu bu ñu demee kër docteur rek dañu xam lii waga la. Te bu ñuy faj waga, il faut ñu fajaale ñëpp. Donc doo faj kenn kii rek.
Ah d'accord, doo faj kenn ki.
Déedéet.
Kon dafa nekk feebar boo xam ne mën na wàllaate te mu gaaw.
Mën na wàllaate, waaw. Mën na wàllaate, dafay dal surtout xale yu nekk si colonie yi, wala xale yi nga xamante ñu nekk si daara yi wala internat yi. Voilà, wala sax si biir kër bu amee, ñëpp lay dal. Donc dafay soxla ñuy fóot bu baax, di wër yére yi ci naaj bu tàng, di repasser.
Tàng bi.
Ak aussi traitement bi am na bi nga xamante ni dañ koy diwu seen yaram. Bu ñu ko defee ba mu mot 3 fan, defaat ko une semaine après, bis bu dellu see rek, en général waga bi day dañ. Donc loolu daal mooy vraiment feebaru yu Moo gën a sonal xale yi Ci nawet bi.
Day daal di dermatose yi nga xam ne moo sonal xale yi. ci nawet bi. D'accord, mbokk yéen a ngi déglu kon seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo 98.5 ci Ndakaaru. Ñoo ngi déglu kon professeur mu wax ñu li nga xam ne si moo nekk feebaru biir yi dal xale yi ci jamonoy nawet. Tey ji nag ñu ngi waat encore ci dermatose yi, mu wax ñu bépp feebar boo xam ne si mi ngi dal ci yaramu xale yi ak ni muy manifesté woo. Mais sànq professeur wax nañu aussi yeneen yi nga xamee ne si mooy jàpp nag xale bi, def ko lu mel ni soj, def ko lu mel ni ay bronchiolite, def ko loo xamee ne si day mel ni asthme ak yooyu yëpp dafa am tam ñu koy seetlu ci jamonoy nawet bu jotee. Sànq mooy beneen pàcc bi.
Waaw, bu ñu génnee ci feebaru biir buy feebaru dermatose yi, wàllu der yi, am na lu ñuy woowe ay feebaru yuy jàpp nooyukaay yi.
Nooyukaay bi.
Nooyukaay yi mooy ngelaw bi fu muy aw di génn. Donc loolu bu ci njëkk mooy soj, parce que xale bu sojee rek dañuy xam ne souvent virus la.
Soj, waaw.
Donc bu ñu sojee ñu def ay rhinite, te rhinite bu yàggee mun na wàcc ci put bi, mun na ko indil ay angine, mun na ko wàcc ci dënn mu indil ko ay bronchite. Donc xale bi nekk di sëkkët, muy am yaram bi di tàng. Maintenant en même temps aussi, en général su fekkee ni rhinite la rek.
Soj boobu, est-ce que dañ koy yëg wala day jékki-jékki rek mu daal di soj, mais wala est-ce que am na ay signes yoo xam ne moo koy annoncé?
Waaw, signe soj moom en général yaram day xaw nubu tuuti, te bakkan bi di xelli. Muy xelli.
Day am ay écoulement nasal.
ay Écoulement yu clair la, loolu souvent soj la. Maintenant bu yàggee mun na infecté wu, mooy kii bi baqat yi change couleur. Donc loolu bu xawee change couleur rek, surtout nit ñi bu ñu teelu lu nekk di pompe bakkan bi, parce que pompe bakkan bi day tax soj bi di génn, virus bi di génn.
Génn.
Di génn. Donc loolu def si am solo parce que xale yi seen bakkan, lu leen Yàlla bindee mooy seen cër yi dañoo tuuti.
Dañu ndaw, waaw.
Dañoo ndaw. Donc som cër yi dañoo ndaw, bu ñu sojee soj bu yem rek dañu am jafe-jafe pour nooy.
Pour nooyi, waaw.
Surtout bu fekkee ni dañoo amaale ay lu ñu wooyee végétation, wala bu fekkee ni dañu amaale amygdale. Donc ce qui dafa am solo que surtout xale bu sojee nañu xam ni luy virus la rek, day jàll. Mais dafay soxla ñuy pomper bakkan bi pour que baxat yi mën a génn. Parce que bu ñu deful loolu, soit bu yàggee mën na ko jural leneen. Si wàllu nawet aussi, si tout tànk yi mun nañu gis ñu def lu ñuy woowee bronchiolite. Bronchiolite tamit benn virus lay am, benn virus moo koy indi, mu ñuy woowee virus respiratoire syncytial. Dafay dal tout tànk yi nga xamante ni amaguñu 2 at. Soj lay commencé, ñu nekk jékki-jékki nekk di sëqët. Sëqët léeg-léeg bu woccu nga gis seen dënn bi di riir, muy siffler comme genre asthme, fekkee ni du asthme. Donc loolu mooy bronchiolite, mais du tere xale bi souvent dafay Continuer di fo, di continuer di nàmp. Donc loolu souvent benn virus la moo koy indi, jàpp dënn bi. Boo ko téyee da nga gis dënn bi di riir noonu. Waaw, lu ci ëpp loolu dafay jàll, c'est pas trop méchant. Il suffit juste que muy pompe bakkan yi, wala bu ñu xawee jaaxal ñu dem kër docteur, ñu dinañu xam garab bi lañ koy bindal. Wala xale yi mën nañ def ay bronchite, yooyu yëpp virus moo koy faral di indi. Maintenant virus lu ci ëpp garaawul trop, day jàll, surtout bu ñuy joxee garabu paracétamol, ñu débouché bakkan yi. Mais virus bi tamit bu jàllee, bu nekkee fi, dafay xaw a wàññi nu ñuy woowee système immunitaire bi.
Immunitaire bi, waaw.
Donc
maanaam soldat yi nga xam ne ñooy aar yaramu xale bi.
Voilà, donc à chaque fois boo defee grippe wala nga def virus, sa soldaaru yaram yi dañuy xaw a wàññeeku, seen doole day xaw a wàññeeku, ce qui fait que bactéries Dañuy néew doole, voilà.
dañuy néew doole daal.
Bactéries mën nañu profiter
ci période boobu.
Ci période boobu. Indi la bronchite, indi la pneumonie.
Xam soldat bi xeex moom ba si yàgg daal di jékki-jékki tëdde di noppalu.
Noppalu.
Wala mu def comme ça mbokk pël yi, dem toog di lekk ji wala di naan, dafay bàyyi buntu bi noonu. Comme ça leneen lu ñëw rek daal di ñëw fekk si ko fa.
Nañu xam ni loolu souvent day tax ni su continuer di am fièvre wala dënn muy xiixat wala nga gis muy mel ni kuy onk. Bépp daal xale daal buy onk, nañ xam ne loolu feebar bu garaaw la. Xale warul onk. Onk mooy dafa am lu koy metti.
Metti.
Wala dafa xaw a manqué oxygène. Wala dafa am infection bu fa nekk si yaram bi, moo tax muy xaw a manifesté wu noonu. Wala bu ñu gisee xale buy nokki bu baax, nañu xam ne loolu signe de danger la. Loolu il faut ñu daw rawale ko kër
Maanaam muy sonn soog a noyyi daal. Parce que buy noyyi day yëkkati
parce que sa nooy waroo ko yëg. Ñun ñi ñu ngi nekk di waxtaan, mais suñu nooy ñu ngi nooy naturellement sans que ñu koy yëg. Donc su fekkee nooy bi xaw na jafe rek, ça veut dire que am na du Lu nekk ci ginnaaw, donc il faut que ñu saytu.
lu nekk ci gannaaw.
Wala nga gis xale bi muy nelaw wala muy bàyyeegu wala daal amatul activité daal, dañu xam ne vraiment am na lu normal.
Yenn saa yi da doon nekk xale boo xam ne sax day yëngatu, sob daw fii dikk, nga jékki-jékki rek mu daal di changer complètement caractère.
Donc à chaque fois bu ñu gisee loolu ci xale, nañu gaaw dem kër docteur. Nañu xam ni daal am na daal lu normal, lu jaaduwul. Wala ñu gis xale bi xaw a weex trop wala mu jaune trop wala mu changé daal ci Yaram bi soppeeku.
Maanaam yaram bi soppeeku daal. Soppeeku, am beneen coloration.
Waaw, donc nañu gaaw dem kër docteur, ñu xam lan la, parce que en général plus ngay teel a dem, plus ñuy
gaaw ci prise en charge bi, ci diagnostic bi ak prise en charge bi.
Et puis plus aussi que feebar bi di gaaw a wër.
Wér.
Maintenant si période, si problème infection respiratoire yi tamit am na asthme. Asthme gis nañu période nawet aussi tamit bëri na.
Ci la seen borom di gën a sonne.
Si waaw.
Souvent boo gisee mu xiin wala atmosphère bi am nu mu mel rek, da ngay gis ñi nga xam ne ñoom ay asthmatique lañ daal di am problème. Ndegam mag ñi ñooy am problème nag, waxuma laa xale yi.
Waaw, asthme nag souvent si xale lay commencer, te loolu bu amee xale bi day sëkkat di wàccu parfois, wala dana bi di riir, wala muy nokki te du nelaw guddi gi yëpp, sëkkat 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 bu tar. Wala léeg-léeg sax crise bi asthme day del day arrêté boppam, parce que asthme moo demee noonu, mun na la sonal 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 ba nga dem kër docteur, wala mu sonal la guddi gi yëpp, wala nga yeew suba nga mel ni comme mosoo am benn problème.
Comme musul dal.
Comme musu, waaw, mu arrêté boppam. Donc asthme moo mel noonu, te loolu dafa am solo.
Mais loolu moom yéeme na di.
Ah, gis na mooy parce que loolu mooy asthme. Asthme mooy maladie obstructive, mooy dënn bi dafay ngelaw bi fu muy jaar dafay tëju. Day xaw a serré, moo tax nit ki di xëcc di jéem a génne ngelaw bi ba sonn. Mu jékki-jékki mu bàyyeeku. Donc fu serré woon noonu, bu xawee bàyyi, bu bàyyee rek, ngelaw bi day jàll di dugg di génne facilement. Loolu mooy nekk crise d'asthme. Maintenant nag ci crise d'asthme yi am na crise d'asthme yu métti. Am na tamit ay crise d'asthme yu léger. Maintenant bu fekk yu oyof. Su fekkee ni nag loolu dafay dal xale yi benn yoon, ñaari yoon, mieux vaut nga dem ñu seet lan la, pour ñu defal masque, ñu bindal la traitement appareil, pour que ñu siy teel a jóg, waaw.
D'accord. Léegi suñ jógee ci feebar yi nga xamee ne si dafay jàpp ci jaar ci fi nga xam ne si fii la xale bi di nooyee, sànq wax nga aussi lu mel ni sibbiru tam dina dal xale yi ci nawet, donte def nañ ci ay jéego yu am solo ba nga xamee ne si wàññeeku na, mais seet nañ ne aussi ci nawet ñu bari da leen di dal. D'ailleurs sax am na ci jamono yi ñu toll ay dëkk yoo xamee ne si ay régions yu nekk ci Sénégal ñi ngi def seen li ñu naan chimio prévention du paludisme saisonnier. Kon ça veut dire que xale yi aussi nawet jàngoro yi sibbiru dafa mel ni seen jàngoro la tam.
Waaw, sibiru moom nañu xam ni surtout zone yi nga xamante dafay taw tout le temps. Même su fekkee lu dul zone yooyu sax, parce que xam nañ suñu dëkk taax yi am na souvent ndox fu muy Fu muy taa.
taa. Yàgg fa.
Donc waaw, donc loolu yàgg fa, donc wala nit ñi léeg-léeg.
Ndox bi ñu koy bàyyi muy nekk si ay pneu wala muy nekk fu nga xamante ni daal fu am ndox daal, yooyu dañ fa nekk. Donc parce que yooyu mooy joxe sibiru, surtout anophèle bi. Donc ce qui fait que nawet bu ñëwee, limu si kaaw sibiru dafay yokk. Maintenant nag, sibiru feebar bu yàgg la, xam nañu nu muy feeñee, xam nañ lan moo koy indi, xam nañu lan la ñu mën a def pour ñu moytu am sibiru, mooy tëdd si moustiquaire. Léeg-léeg sax ministère de la Santé dem na sax ba nga xamante ne ñuy def chimioprophylaxie, mooy zone yi nga xamante ni am na ay région yu, surtout région du sud ak centre est bi. Dañ li xale yu am, xale yu tout tànk, dañ la jox traitement préventif.
Préventif.
Comme la même chose ñu ñuy defal jigéen yu warul yi. Donc pour que ñu bañ a def sibiru, parce que xam nañ sibiru feebar bu nga xamante ni mun na faat xale, mun na faat mag, mun na faat jigéen bi warul. Te mun nañ ko moytu. Voilà, donc période nawet bu ñëwee, sibiru, cas sibiru day yokku. Donc ce qui fait que nit ñi dafay am solo ñuy def mesure digaale yi. Donc mooy tëdd si moustiquaire, tëdd si moustiquaire, tëdd si moustiquaire, voilà. Et puis tamit lu gën a yombal liggéey bi mooy su nit ki ñëwee, bu ñu xalaatee sibiru rek, dañ lay defal test. Test mooy test rapide bi.
TDR bi.
TDR bi, waaw. Donc TDR bi Et puis c'est gratuit.
rapide, waaw.
Te tamit traitement bi dañ la koy may. Bu fekkee ne test bi dafa positif, si poste de santé bi wala si centre santé wala agent communautaire bi bu la defal test bi, da lay may garab buy faj sibiru. Voilà, bu nekkee nag forme bu grave, ñu hospitaliser la wala ñu yóbbu la si hôpital wala si centre de santé.
D'accord.
Maintenant.
Professeur, wax nga léegi jàngoro yi nga xam ne ñooy gën a feeñ ci xale yi, moo xam ci yi nga xam ne si wàllu biir la, biir buy metti wala biir buy daw, ba ci dermatose yi nga doon wax sànq, nga xam ne bari na ay xeet yu ci nekk, picc yi ci la bokk, ay waga ak yooyu yëpp si lañ bokk. Nga ñëw ci li nga xam ne si moom moo nekk feebar yi nga xam ne dafay jaar ci fi nga xam ne xale bi dafay noyyee foofu. Taxaw nga sax attardé wu tuuti ci bronchiolite yi ak soj beeg sëqat yu bari yi nga xam ne ñoom la ñuy def, ba ñëw ci li nga xam ne moo nekk sibiru. Bala ñuy ñëw ci liñ naan prise en charge, maanaam naka la ñuy def pour faj ko ak naka la ñuy def aussi pour fagaru ko, xale bu ñu nee xale, ban tranche d'âge la?
Waaw.
Parce que pédiatre bi am na ñoo xamee ne si ñoom lay jël, peut-être am na ñoo xam ne bu ñu toll ci benn âge bi dina ne yóbbu leen ci nangam ak nangam. Mais bu ñu nee xale, jamono yi nawet day sonn, dañuy gis ne boo duggee pédiatrie, xale yu gën a ndaw yi, en tout cas moins de 5 ans yi, da nga leen fay fekk lu bëree bëri. Ñu bëggoon xam xale yéen nan ngeen koy définir ci seen métier.
Waaw, balaa may tontu ci question boobu, nañu xam ni grippe aussi am na.
Ci xale.
Waaw, grippe aussi am na, mooy virus yi tamit. Mooy xale yi xaw mel ni sibiru. Donte du sibiru, loolu virus la.
Virus la, waaw.
Waaw, dafay am solo aussi ñu defal leen test palu bi. Bu fekkee ne test palu bi dafa positif rek, ñu xam ni palu la. Bu fekkee ni du loolu, ñu xam ni grippe la.
Mu nekk grippe.
Waaw, bu nekkee grippe, traitement grippe moom loolu yomb na. Maintenant bu ñu waxee xale, mooy képp nga xamante ni mu ngi doog a juddu léegi ni J0 ou 0 seconde. Mu nekk prématuré mbaa mu nekk prématuré mbaa mu bañ a nekk prématuré.
Prématuré.
Ba am 15 at. Am ñi nga xamante sax dañuy wax ni 15 at ak bu balaa muy dugg daal si 16 at. Donc loolu mooy xale.
Mooy
Bu amee 16 at rek, nekkatul.
Mooy âge bi ngeen jox xale bi.
mooy enfance. Voilà.
Waaw, d'accord.
Maintenant si xale yi nag am nay catégorie, am na ñuy classé. Am na ñu woowe nouveau-né. Mooy ki nga xamante ni mu ngi doog a
Nouveau-né moom lañ naan nourrisson bi, mooy nouveau-né bi.
Nouveau-né bi, waaw. Bu doog a judd ba am weer wala 28 jours mooy nouveau-né.
28 jours, waaw.
Bu ñu nee nourrisson, mooy tout tànk yi.
Tout tànk yi.
Ba am 30 mois, mooy maanaam mën nañ jàpp 2 at ak genn wàll, 3 at.
Jàpp 3 at.
Voilà, donc maintenant am na li nga xamante ni petite enfance, mooy balaa ñuy dugg école, c'est-à-dire que de 2 ans, 3 ans ba 5 ans. Am na aussi grand enfant, aussi am na adolescent. Adolescent mooy ku nga xamante ni ku bu amee 10 at rek, mooy léegi adolescent la, ba 15 at.
Juróom yi.
Juróom.
Jàpp juróom benn tuuti.
juróom 8. Donc ñooñu adolescent la. Effectivement ñooñu xaw a poser tuuti problème parce que léeg-léeg.
Yéen pédiatrie yi.
Waaw, léeg-léeg ñu dugal leen ci xale yi, léeg-léeg ñu dugal leen ci mag yi.
Ci mag yi,
waaw, parce que ñoom dañoo am aussi seen particularité. Adolescent yi, waaw.
D'accord. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ci Sud FM, seen rajo 98.5 ci Ndakaaru. Émission tey bii ñu jagleel ko suñu tuut tànk yi. Professeur, léegi gis nga catégorie boobu nga lim, ñan ñoo ciy ëpp ci yéen ci jamonoy nawet? Parce que déjà wax nga ki nga xam ne si mooy nouveau-né bi, wax nga nourrisson yi, wax nga petit enfant yi, la petite enfance. Ñan ñoo ci ëpp ci ñoo xamee ne si dañuy ñëw si yéen ci jamono ji nga xamee ne si ci la ñu nekk si nawet?
Waaw, xam nga ñun dañu nekk ci dëkk ba nga xamante ni macha Allah xale yi ñoo ëpp. Boo waxee âge médiane bi sax, à peu près ay 20 ans la, 18 ans, mooy maanaam genn wàllu suñu population amuñu 20 at à peu près, foofu lay tolloo. Donc ça veut dire que xale yi ñoo ëpp.
Ñoo ëpp mag ñi.
Waaw, bu ci topp aussi mooy période bi ñuy gën a am problème mooy ñi nga xamante ne at motul 5 at, parce que ñooñu dëgëraguñu.
Les moins de 5 ans.
Les moins de 5 ans mooy petite enfance. Donc ñooñu ñoo ñu gën a poser problème, te ñooñu lu ci ëpp dañuy def lu ñuy woowee maladie évitable, mooy feebar ñi nga xamante ni Mun nañ ko moytu.
Mën nañ ko moytu.
Te feebar yooyu bu leen dalee, bu ñu ci teelul jóg, dafay gaaw a compliqué wu.
Indi beneen complication.
Indi beneen complication. Ma jël par exemple ci misaal biir buy daw. Xale bi bu fekkee dafa tuuti muy woccu, woccu na benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, nangul lekk.
Biir bi Continuer di daw.
Waaw.
Muy wàccu.
Biir bi di daw. Donc dafay déshydraté, dafay manqué ndox.
Ndox.
Donc moo tax bët yi xóot dugg, moo tax nga gis léeg-léeg mu xaw a faible.
Waaw, yaram bi wàññeeku.
Yaram bi wàññeeku, muy nelaw, Muy loof.
mu maigrir.
Donc kooku dafa système am kattanam moo bariwul. Bu sa kattan bariwul, facilement nga manqué ndox wala nga manqué ferñeente. Te facilement aussi dafa lay yomb nga manqué suukar. Te ñooñu gën a poser problème. Te boo ñëwee hôpital, ñoom ñooy gën a ñëw pour.
Dans les hôpitaux ak cabinet, ñoom ñoo fay ëpp.
Ñoom ñoo leen di gën a sonal. Voilà, parce que biir buy daw ñoom la gën a yeb.
Yëpp.
Ñoom lay gën a gaaw a sonal. Maintenant xale bu mag ku am kattan, am dooleem, léeg-léeg mun na wàcc ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon sans que muy gaaw a déshydraté wu quoi. Donc ñu tuuti ñoo ñu gën a poser problème.
Mais tout tànk yi daal moo gën a poser problème boo demee dans les hôpitaux.
vraiment mooy Tranche bu gën a sensible. Te boo xoolee mortalité infanto-juvénile si àdduna bi yëpp, si ñooñu ñoo ëpp ñu ñuy faatu si xale yi si àdduna bi yëpp. Voilà, donc ce qui fait que loolu indicateur de santé la. Moo tax ministère yi ak dëkk yëpp souvent dañuy xool bu baax xale yi nga xamante ñuy juddu ñuy faatu wala xale yi nga xamante ni seen at matul 5 at.
5 at.
Parce que loolu indicateur bu am solo la pour xool est-ce que santé bi ñu ngi si def ay nu mu tudd ay avancement.
Ay jéego.
Ay jéego. Donc ce qui fait que ñun mortalité infanto-juvénile yaa 10 at si ginnaaw demoon, disons en 1997 ba léegi presque def na 20 at yu si topp, mu ngi woon ay à peu près ay 120 décès, mooy téeméer ak Ak 20 pour 1000, pour 1000 xale.
20. Pour 1000 naissances vivantes.
Waaw, mais léegi wàññeeku na ba ñu ngi à peu près ay 37, 37 mooy.
Kon jóge nañ ci 120 ba wàcc ci 37.
Waaw, 37 pour 1000 naissances vivantes.
Naissances.
Ba léegi des na, parce que jéego yu bari lu ñuy def mooy indicateur boobu dañ koy suivre.
Non, benn xale sax metti na. Waxuma.
Waaw, benn xale, voilà.
Ça veut dire que
Ça veut dire que yaa am na lu bari def nañ ko.
Waaw, def nañ ay jéego.
Ay jéego.
Beaucoup reste à faire également.
Waaw, ce qui fait que ñun ñëpp dañuy lonkaloo di xool xale yooyu lan moo leen di gën a sonal. Moo tax ñu def ay programme de vaccination, def ay programme de sensibilisation, def ay programme mooy pour wàññi kaaw sibiru. Donc donte sax yeneen feebar yu bari wàññeeku na. Donc loolu yëpp, donc ça veut dire que ñooñu ñoo gën a poser problème.
Poser problème.
Waaw, et puis sax boo xoolee tamit programme yi si am na lu ñuy woowee gratuité des soins dans les structures.
Ñoom sax la D'accord, donc waaw, ñoom sax la ciblé.
Moom la gën a concerné. Voilà, comme ni ñuy bàyyi xel jigéen yu warul yi, tranche d'âge boobu la ñuy gën a tamit bàyyi xel.
En pédiatrie.
Bàyyi xel, voilà. Ce qui veut dire que chaque fois bu ñu amee xale bu atam matul 5 faatu rek, dañu xam ni loolu dafay métti nit ñi. Donte sax ku faatu Day metti, mais ñooñu il faut que ñu xam lan moo tax ñu faatu.
Day metti.
Et puis qu'est-ce que lan la ñu mën a def pour améliorer système de santé bi.
Parce que duñu ñoo xamee ni si dañuy jóg ci seen coobare bopp.
Voilà.
Donc nit ñi dañ leen bàyyi xel. Moo tax saa bu amee day daal di metti, parce que rek quelque part dañ naan am na négligence bu am wala am na fu ñu failliré souvent.
En tout cas, bon, responsabilité pour man collective la souvent, parce que nit ñi dañuy yéex a ñëw hôpital. Gis nit ki toog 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 ba dernière minute ñëw.
Soog di indi xale.
Voilà, donc alors que mënoon nañu def lu bari.
Surtout que kooku mënul jóg demal boppam.
Voilà, donc loolu la.
Waaw, dafa nekk ci âge boo xam ne buy dem rek yow yaa koy yóbbu. Peut-être mën na ni sama bopp day metti, mën na ni sama biir day metti, mais il va s'en arrêter là, mënul Taxawu la ni la dig ma yóbbu hôpital wala yooyu. Kon
Waaw, donc dafay am solo que du amee li nga xam ne lañ jaaxle, nañ teel a ñëw hôpital.
Hôpital.
Même donte sax nañu ñëw, docteur yi xool la ñuy wax yi amul dara wala ak yooyu, ñu bàyyi la ñuy dem, mais nañu teel a ñëw.
Mieux vaut nga ñëw ñun la xale bi dara jotu ko plutôt que nga toog.
Plutôt Voilà, donc tranche d'âge ba moo gën a sensible, moo gën a poser problème. Donte y a beaucoup d'efforts qui ont été faits, parce que boo xoolee léegi mortalité bi sax dafa xaw a changé. Souvent léegi xale yi lan moo leen di faat? Ay malformation. Malformation mooy nga judd ak benn laago parce que yéex nañ ko xam wala yéex na, amuñu moyen pour opérer ko wala opération bi dafay kii. Donc ay pneumonie, ay diarrhée, yooyu yëpp, sibiru, yooyu yëpp wàññeeku na. Malnutrition yi tamit, loolu tamit ba léegi problème la.
Xiibon.
Xiibon, waaw, xiibon mu ngi fi moom. Xiibon moom gis nañ mooy xale yi nga xamante ni seen poids mooy boo leen peesee wala boo jëlee seen taille méngewul ak seen.
Maanaam seen indice de masse corporelle.
Indice de masse corporelle wala rapport poids par rapport ak taille.
Taille bi.
Ma nga xamante ni boo ko defee ci courbe yi mu nekk dans le rouge. Te loolu sax lu bari def nañ ci ay jéego parce que xale yi dañ leen di ñàkk. Bu ñu leen di ñàkk, à chaque fois bu ñu ñëwee dañ leen di peese. Bu ñu peesee, ñu jël lu ñuy wax périmètre brachial, mooy mesurer loxo bi pour seet est-ce que moom mu ngi malnutrition wala nekkul mal, voilà, pour ñu mun leen teel a jox ay conseils. Ñu teel leen jox ay conseils pour que xale bi mu bañ a xiiboon. Même bu xiibonee sax dañ koy jël en charge, mooy leen ay sachet wala leen ñu hospitaliser leen.
Wala ba récupérer ko.
Pour récupérer ko. Parce que xale bu xiiboon bu feebaree, feebaram mooy gën a métti. Loolu dafay nekk lu ñu woy comorbidité, maanaam.
Maanaam xale bi xiibon.
Waaw, def naa
malnutri, bu feebaree rek feebaram day gën a.
Waaw, parce que dafay am feebar na, mais en même temps aussi feebar bi am na lu mu fekk. Lu mu fekk si mooy xiibon bi, parce que xiibon jël ko en charge pajam yombul noonu.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe parce que lépp li ngay def da nga war a xalaat ñaari yoon wala ñetti yoon. Donc loolu la. Wala aussi anémie, mooy xale ñu manqué deret. Loolu tamit dafa bari ci dëkk bi parce que alimentation bi souvent lépp Surtout séeréer yi, ñoom lépp lu neex daal papa ji la ñuy jox wala ñu jox ko wala ñu jox ñi nijaay yi.
Demeewul noonu.
Xale bi ñu koy jox ceeb rek wala ñu koy jox sow rek, comme pël yi, sama mbokk pël yi.
Jël bool bi daal, li ci baax yëpp ñu jox ko mag ñi.
Voilà, ñu ne noonu lii voilà, lii xale waru ko lekk, waru xale duñ ko jox neen ak yooyu yëpp.
Xale yi nag ñu ne- Waaw, interdit alimentaire yi nga xam ne dañ koy jagleel xale yi.
Interdit alimentaire. Day tax ni xale yi duñu
Ah, mais ma yaakaar ne xale nag moo yeeyoo sax lekk parce que moom la ñu war a tabax yaramam, defe naa ne.
Mais yaramam moo gën a soxla ferñeent pour que mu mun a màgg ci jàmm.
Jàmm.
Waaw. Donc loolu yëpp si la.
Mais daal sa mbokk yi ñoom pël yi dañuy jox xale bi soow rek ah.
Ñoom soow rek la ñuy Ndawal bu amee loolu yëpp papa ji lañ koy jox.
Ndawal amee ci kër gi ñu jox ko.
Te léeg-léeg sax lu bari changé nañ seen alimentation. Ñebbe baax na. Ñebbe mooy je sais pas, mooy yàpp, mënum wax baadoolo parce que peut-être yàpp ñi nga xamante ni amuñu moyen.
Moyen,
Nen tamit am na. Xam nga yooyu yëpp c'est des aliments yu bari ay fer.
Ferñeent.
Ñu bari ay ferñeente, loolu yëpp war nañ ko mën a jox xale bi.
Xale bi.
Waaw, donc ñu teel a diversifier à partir de 6 mois. Waaw.
Donc professeur, sànq da nga wax loo xam ne daf ma xaw a metti daal, moo ni nee nga lu ci bëri ci jàngoro yi nga xamee ni si dafay dal xale yi yenn saay bay am complication, ay maladies évitables, maanaam mën nañ ko fexe ba du am.
Waaw, maanaam ma jox la misaal. Nga gis xale mu def ngas.
Noo xaaral, ci foofu laay jëm si. Kon nag comme mën nañ fexe ba du am, ban pexe pour ñëw ci prévention bi, ban pexe la ñu war a mën a def ba loolu du am?
Waaw, pexe yi bari na.
Bëri na.
Xam nga xam-xam dafay dox, jamono day dox, xam-xam bi di dox. Te nit ñi tamit dañuy def ay recherche, dañuy def ay saytu, dañuy dem si ay conférence, dañuy ministre OMS, mooy organisation mbootaayu yi nga xamante ni saytu si wàllu faj ci àdduna bi yëpp. Moom tamit dafa am ay expert am.
Maanaam benn kuréelu mbootaayu xeet yi la boo xamee ne si day saytu wàllu wér-gu-yaram ci àddina bi.
Waaw, donc ñoom tamit yooyu yëpp ñoom dañuy def ay protocole, dañuy def ay réunion, dañuy def ay étude. Loolu yëpp wane na am na lu ñuy wooyee moyen de prévention. Bu gën a simple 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 mooy nampalal sa doom bu juddoo, jox ko ween. Ween bi léppaa ngi si.
Boobu nouveau-né bi moom déjà.
Waaw.
Alimentation complet rek ween bi.
Ween bi, parce que boo ko joxee ween mooy vaccin, ñàkk nga ko.
Dina fagaru kon feebar yu bari ci moom.
Waaw, parce que xale boobu du am problème biir buy daw.
Donc am na maladie yu ñu mën a éviter ci moom.
Du voilà, du def ay pneumonie.
Du def biir yuy daw.
Waaw, parce que dafay am soldaatu yaram si weenu yaay ji, am lu fa nekk amul pharmacie, amul feneen.
Foofu rek la am.
Foofu rek la am. Donc nampal bi dafa am solo.
Te yooyu ba léegi sax atteindre ñu suñu objectif, parce que OMS dafa bëgg mu ñu def allaitement maternel exclusif ba ñu yegg 70 %, pour que maanaam 100 jigéen bu wasin.
70 yëpp nàmpal seen doom.
Seen doom. Mais ñun ñoo ngi si adduna bi yëpp ñu ngi ay 52, 53 %, mais ñun Sénégal ñu ngi autour de 36 %. Xam nga sori nañu.
36 %.
Waaw.
Waaye léegi lu waral lool nag?
Ah.
Xanaa xale yu jigéen ñi ñoo bëgg a rafet rek bañ a nàmpal seen doom yi. Lu waral loolu?
Nampal sa doom dafa am solo. Donc loolu première mesure bu am solo, bu simple. Donc loolu vraiment dafa nit ñi nañ ci bàyyi seen xel. Léeg-léeg da ngay gis nit ki mu wasin, ma tooñ sama mbokku séeréer yi, mu wasin ci hôpital wala ci clinique wala ci kii, mu ne: "Non, non, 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 man sama doom guddi gi il faut ma bàyyi ko mu nekk ak sage-femme yi ñu koy toppatoo." Alors que yow sa doom yow yaa dafa yow la war a nekkal. Xale dafa war a nàmpal. Boo nu mu tudd, xale dafa war a nàmp. Boo nàmpalee, boo wasinee si waxtu bu si topp wala sax si 30 minutes Bi ci topp, immédiatement ci saa dañ la war a jox sa doom pour nga nàmpal ko, nga jox ko sa ween, parce que boo ko joxee ween bi rek am na jël na colostrum.
yi ci topp.
Colostrum bi léppaa ngi si. Loolu moom suñu borom def na si lépp pour que xale bi mu am ferñeent, pour que xale bi mu am anticorps, pour que xale bi mu màgg.
Mais nag am na pesanteur socioculturelle yoo xam ne dañ naan meew bu jaune boobu ngeen di wax. Am na ci yenn ethnie dañ naan jox ko xale bi baaxul.
Waaw, xam nga loolu.
Quand bien même que recherche ñoom prouvé nañ le contraire.
Non, mais.
Mais ñu bari dañ daan wax ne meew
loolu ay je pense que ay idées yi nga xamante ni war nañu mën a xool si li ñuy doon def, lan lañ ci war a changer, luñ ci war a soppi.
Soppi.
Parce que jëlal juste misaal, booy seetaan sama mbokk pël yi, xam nañu jur gi nga am benn nu mu tudd, wala sax ngay seetaan film ci National Geographic wala feneen, nga gis si mala yi ku ci am doom, doom boobu nàmpul du dëgër, te du en fait du dëgër, wala en tout cas dina am problème. Du léeg-léeg sax du gaaw du dund. Waaw, donc ça veut dire que loolu moo nekk lu nekk ci mala yi, moo nekk ci ñun.
Ci nit ñi.
Parce que ñoo bokk à peu près nu ñu leen bindee.
Bindee.
Waaw, donc ñoom dañuy mu tudd wasin comme nu ñuy defee.
Defee, d'accord.
Donc ñoom dañu nàmpal comme nu ñuy nàmpalee.
Nàmpalee.
Donc ça veut dire que soow mi boobu dafa am solo. Ñu nàmpal xale yi su fekkee amul contre indication.
Indication.
Je pense que mosoon nga dégg ñuy wax ne 1000 premiers jours. Mooy 1000 premiers jours mooy junniw.
1000 fan yu njëkk yi.
1000 fan yu njëkk yi mooy lan? Xale bi mooy fu nu mu tudd si yaay bi fu muy jëlee ëmb. Premier jour boobu ba xale bi di am 2 at. Loolu boo ko xayma dafay nekk 1000 fan. Foofu la prise en charge bi commencé pour moytu feebar yu maladie évitable yi. Parce que bu ñu classé, ñu jël xale yi nga xamante ni si àdduna bi yëpp seen at amuk motagul 5 at. Lu leen di gën a faat mooy première chose mooy problème mu prématurité yi, mooy jur yi nga xale yi nga xamante dañuy jur Te dañuy juddu te motuñu.
te matu. Matuñu.
Lu si topp surtout infection respiratoire, mooy problème mu nooyukaay yi. Te tamit deuxième, troisième chose mooy biir buy daw, mooy gastro-entérite. Yooyu mooy nekk lu ëpp presque ay 80 % des causes de décès.
Mooy li ëpp ci luy faat xale yi.
Waaw, donc yooyu fe loolu li nga xam ne lu bari mën nañ ko moytu.
Moytu.
Maintenant dafay commencer ba xëyaay bi fu muy nekk jigéen bi warul mooy.
Donc ci conception bi lay tàmbalee.
Waaw, mooy suivre ses visites. Di topp digaale gynécologue yi ak digaale sage-femme yi ba nga mën a ñu defal lay analyse xool.
Sage-femme yi.
Te léegi def nañ ay jéego sax ba nga xamante ni sax xale bi, yaay ji, même bu fekkee dafa feebar yenn feebar yi demee sax ba infection à VIH, bu ñu ko teelee gis, ñu defal ko traitement bu baax, ñu xam mun na am doom bu amu ko, bu ko amul. Donc ça veut dire que science bi.
Kon mën nañu fexe ba moom mu am sax yenn jàngoro yi, ñu fexe ba du egg ci doomam.
Du egg ci doomam. Donc dafay soxla ñu suivre ko, suivre bu baax, ñu xam est-ce que dina am malformation, du am malformation, xale bi est-ce que mu ngi màgg mu normalement wala amul ma du màgg normalement, fan la war, nan la ñu war a defee accouchement bi, est-ce que dañuy def accouchement normal wala est-ce que dañ ko defal césarienne. Donc yooyu yëpp dañ koy xam, wala est-ce que xale bu nekk ci biir, est-ce que am na malformation, am na laago, wala est-ce que dafa tuuti, tout ça pour que ñu mën a anticiper. Voilà, et puis aussi tamit yaay ji mu am lekk bu sell pour que mu mën a ko jox lu yaay ji lekk loolu lay.
Xale bi di mooy nekk ci xale bi.
Mooy nekk ci xale bi. Bu yaay ji amee tension, ñu teel a jël en charge tension Waaw, bu yaay ji amee fibrome, ñu mën ko traiter, bu yaay ji amee infection, tout ça ñu jël ko en charge.
xale bi.
Donc loolu Dafa bokk ci 1000 fan yi ma lay wax. Donc parce que grossesse après ay 257, su ma juumul, jour lay kii. Bu wasinee nag, wasin ci condition yu baax, mooy kër docteur, mooy ci centre de santé. En tout cas fu am maternité wala fu am fu nga xamante ni
fuy am assistance boo xamee ni si daal bu qualifié la.
Maintenant saa yu wasinee, première chose mooy ñu dox ko ween. En dehors que bu fekkee ni nag du amee prématuré wala bu am yenn complications yi parce que xale bi nooyul ak yooyu. Mais jox ko ween ji déjà mooy première chose, mooy deuxième chose bi. Après si loolu déjà mu continuer di ko nampal ba mu am 6 weer.
Weer.
En tout cas daal 6 weer yi nañu mot pour que mu commencé di ko jox lekk. Donc commencé jox lekk mooy diversification alimentaire. Balaa ñuy yegg foofu sax, fu wasinee il faut que ñu jox ko vaccin, ñu vacciner xale bi. Mooy polio zéro. Pour bañ am polio. Polio mooy feebar bu laago. Loolu presque wàññeeku na parce que gisatuñ ko presque. Bu ci topp mooy ñu vacciner contre tuberculose ak hépatite B. Waaw, xam nga avant.
Am na jàngoro yoo xamee moom bu juddoo rek Foofu la ñuy commencé.
Loolu foofu lay commencé. Foofu la ñuy commencé.
Daal koy jox yooyu.
Voilà.
Ñàkk daal.
Donc loolu yëpp ci processus fagaru bi la. Parce que dafa am ay programme te loolu day tax ni xale à chaque fois booy dem yoo yóbbu sa doom ci centre de santé wala poste de santé yi, ñuy peese xale bi pour seet est-ce que xale bi mu ngi màgg normalement Ñu seetaale carnet ak ñu xool est-ce que xale bi am na problème wala amul problème.
màgg wala déet.
Donc loolu yëpp occasion la pour que ñu mën a Fagaru.
fagaru.
Donc loolu dafa am solo. Donc ñu respecter carnet vaccination yi. Même sax si vaccin booy dem rendez-vous yi, léeg-léeg ñu jox ko ay vitamine, mooy ay vitamine A. Dafa am solo vitamine A si wàllu bët, dafa am solo si wàllu cerveau. Donc yooyu yëpp ci programme de prévention la.
Ci la bokk.
Ci la bokk. Donc bu ñu defee loolu, en général xale bi ñu nampal ko ba mu am commence diversification à partir de 6 mois, ak tamit ñu continuer nampal bi, loolu day tax xale bu day gaaw mucc. Te tamit ñu xool développement bi, est-ce que xale bi toog na période mu war a toog? Bu toogul, ñu xam lan moo tax toogul, lan moo ko waral. Bu doxee aussi.
Bu raamee ñu xam période bi, bu doxee ñu xam
Bu raamee ñu xam voilà parce que am na ay rendez-vous. Boo xoolee vaccination bi, bu mu juddoo la, boo amee 6 semaines mooy weer ak mooy 6 weer, mooy juróom benn Semaine mooy weer ak genn wàll.
6 semaine. Ñaari semaine.
Ak ñaari semaine.
waaw, weer ak Genn wàll.
Boo amee 10 semaine mooy à peu près ñaari weer.
2 weer ak genn wàll.
Bu amee 14 semaines mooy à peu près 3 weer ak genn wàll.
3 weer Ak 10 jours yooyu.
Ak aussi bu amee 8 weer, 9 weer.
Weer, 9 mois.
Donc si yooyu yëpp, chaque fois bu ñëwee, vaccin ñu ngi koy defal mooy contre tuberculose, contre pneumonie. Pneumonie wàññeeku na. Même biir yuy daw yi sax yu métti bi wàññeeku na parce que xale yi am na vaccin rotavirus bu leen di jox.
Jox.
Te ñun loolu, man su ma doon commencé pédiatrie en 2003, ça fait presque 20 ans, soo gardé woon tous les jours da nga am ñaar ba ñett xale wala lu ko ëpp sax ñu ñëw, da nga leen enterré pour loolu. Am na sax ñu yegg manqué ndox complètement, te loolu benn virus moo ko waral.
Waral.
Te loolu wàññeeku na parce que nit ñi ñoo ngi leen di ñàkk. Donc dafa am solo ñu respecte loolu. Maintenant, à partir de ce moment là ñu xale bi am carnet. Am carnet, c'est important. Donc bu ñu defee loolu rek.
Waaw, parce que carnet bi mooy def traçabilité wu activité yi nga xamee ni si def na ko yëpp, surtout vaccination yi. ak yooyu.
Bu ñu defee loolu, toppatoo ba 2 ans, ba 1000 premiers jours bi mot, En général xale boobu dafay raw, dafay mucc.
Mat.
Maintenant, en plus aussi environnement bi, xool ñu xool. Su fekkee ni da nga nekk fu ñuy tox cigarette, dafa am problème. Xale kenn warul tox cigarette fa muy nekk Parce que loolu dafay indi ay problème si nooyukaay yi ak saxar yu fort, tout ça dafay indi ay problème.
ci wetam.
Bu fekkee ne dafa amoon disposition pour def ay asthme wala yeneen feebar yi, yooyu dafay gaaw tax ni feebar yooyu gaaw feeñ ci moom.
Ci moom.
Voilà. Bu ci topp aussi mooy ñu leen di suivre, mooy déparasitage bi, mooy jox leen ay garabu saan.
Saan.
Parce que loolu tamit ci programme bi la bokk. Donc vitamine A ak aussi ñu ko jox ay conseils wàllu zinc. Xale bu biir bi dawee, nii nga ko war a defee. Mooy jox ko zinc.
Pour SRO beeg yooyu.
Mooy SRO ak zinc, tout ça, ça fait programme baa ngi fii. Ah, du li nga xamante ni du lu ñu inventé la.
Inventé.
Li nga xamante ni mu ngi fii.
Waaw, mooy processus boo xam ne dañ ko tegal pour mu màgg ci jàmm ak salaam.
Voilà, donc
rëcc ci jàngoro yu bare.
Ci vaccin yooyu, pneumonie ci la bokk, vaccin pneumonie. Vaccin hépatite B. Xam nga avant da nga doon gis bu kaaw hépatite B yu bëri. Hépatite B mooy indi cancer du foie.
Te génération yu bëri da nga doon gis bu ñu amee ay 30 ans, 25 ans, 40 ans, ñu def ay hépatite B, te ça fait très longtemps que kii bi dugal nañ ko ci programme bi. Te léegi génération yu bëri duñu du feebar yooyu wàññeeku na. Donc bu ñu respecté digaal yooyu, plus sell bi ci wàllu lekk, ci wàllu nekkin. Ak aussi
hygiène bi, ci li nga xam ne ci lañuy lekk buñ ci tolloo. Bu ñu génnee ci mbedd yi foog seen morom yi et cetera, bu ñu dellusee ñu sang leen ak yépp, fu ñu toll seeni loxo di set, parce que am na ci itam jàngoro yu bari da ngeen ko tuddee sax la maladie des mains sales.
La maladie des mains sales.
Nee nañ lu bari ci biiru daw xale mi ngi koy jëlee ci fi nga xam ne si moo nekk loxoom souvent. Kon daal loolu yépp ci maanaam fagaru bi lay bokk.
Mais ci fagaru bi lay bokk. Bu ñu gisee xale bi dafa anémie, dafa manqué dara, ñu jox ko fer wala ñu defal ko analyse jox ko fer. Tamit bu ñu gisee lu ñu tàmmul gis ci moom, mooy maanaam est-ce que dafa am drépano wala est-ce que de mooy drépanocytose, parce que dafa bari fii nii, feebar bu ñuy doon la. Wala aussi tamit ñu gis màggul normal, mais gis nañu est-ce que peut-être dafa am problème malformation cardiaque, pour ñu teel a ko gis, pour ñu teel a si jóg.
Déceler ko, waaw.
Wala est-ce que dafa am problème mu wàllu rein wala yooyu yëpp. Donc en général bu ñu ko defee mooy 1000 premiers jours yi, xale yi nga xamante ni raw nañ foofu, ñu si ëpp duñu am problème.
Problème
Voilà, problème de santé. Mais waxuma ne duñu am problème, mais parce que virus yaa ngi fii ak yooyu.
Lépp a ngi fi, mais fekk na daal li war ci ñoom daal def nañ ko.
Voilà.
Li ci des nag.
Voilà.
Ñu soog
te parce que médecins yi léegi nii am na ñu bari musuñu gis kaw rougeole. Parce que avant rougeole moo doon.
Dafa bare woon.
Voilà, rougeole mooy ngas. Da doon faat ay génération. Te loolu presque amatul.
Ñenn ñu mu bàyyi leen ak ay laago.
Waaw, mu bàyyi, waaw, donc rougeole amatul.
Côté bët yi ak yooyu. Léegi nag amul.
Donc rougeole amatul.
Dellu siwaat na de.
Waaw, am na ay cas.
Am na ay cas.
Parce que li ma la wax noonu.
Yaa ngi gis docteur Boli Diop defoon na ne nee na ci 14 régions yi nga xam ne si nekk nañ fi, presque am na 13 yoo xam ne ni am na ay cas isolés yoo xam ne.
Ay cas isolés, parce que lan moo ko waral? Lan moo ko indi? Nit ñi vaccin wuñ seen doom.
Ñàkk yi lañ.
Ñàkk yi la. Boo ñàkkul sa doom.
Surtout 2 ans yi nga xam ne dañu nekkoon ci Covid.
Alors que ñàkk bi, Voilà, ñàkk bi mu ngi ci biir programme bi.
ñemewuñu woon. Programme bi, d'accord.
Donc loolu dafa am solo, te bu ñu ñàkkee xale yi, feebar yooyu duñ ko def, wala sax en tout cas du ñu am ay épidémie, parce que épidémie xam nañ Covid bi gis nañ ko. Faj épidémie dafa metti. Même kaw tuberculose mu ngi wàññeeku, donc donte sax mu ngi fi ba léegi.
Ba léegi.
C'est parce que nit ñi, wala nga gis xale buy sëkkat tout le temps, yaram bi di jeex, wala muy triste, muy toog wet du kii du def kii, nu mu tudd, nu mu doon yëngatu wàññeeku.
Du yëngatu, def dara.
Muy sëqat Donc yóbbu ko kër docteur, est-ce que tuberculose la?
benn activité.
Bu fekkee ni kaw tuberculose la, ñu faj ko.
Ci saa si.
Man ñu wax ma am naa feebar buy wër moo ma gënal ñu ma bañ a ñàkk, ma bañ a xam feebar boobu, wala ñu wax ma feebar nga xamante ni du wër.
Du wér ci
Au moins di nga xam fa fi nga féete. Donc c'est important ñu respecter programme yooyu. Ak aussi souvent dañuy gis ay accident domestique.
Waaw, ci xale yi.
Waa, ci xale yi. Accident domestique mooy.
Saa ñu teg dara ñu naan ko.
Parce que dara gënul, c'est tellement, je sais pas, en tout cas am na ay produits dangereux la.
Ci kër.
Ci kër warul nekk ci biir Warul nekk ci biir kër.
ko fay bàyyi.
Mooy xeme. Warul nekk ci biir kër. Ku weddi rek, jëlal xeme nga naan ko, nga xool lu ma lay def, wala nga jël ko teg ko sa loxo, day lakk sa loxo. Boo ko bàyyi, xale xamul, xàmmewul lekk, xàmmewul posone, xàmmewul lii du lekk. Loo fa bàyyi daf koy jël mos.
Sax ci gémmiñam.
Sax ci gémmiñam. Te loolu bu ko jëlee day làkk put bi yëpp. Eau de javel grain bi mu ngi def ay catastrophe ci dëkk bi.
Dégâts yu bari ci biir.
Ay dégâts yu bari. Dafay changer wu dundinu xale. Xale bu lekk benn pepp eau de javel grain boobu, produit bu dangereux, normalement warul am ci biir kër.
Et pourtant nag nit ñaa ngi koy
Oui, parce que xale bu ci jël tuuti lekk ko, day làkk put bi, làkk gémmiñ gi, làpp ba kii bi nu mu tudd, ndox bi ak lekk bi fu mu war a jëm, œsophage bi, ba mu sténosé, day mel ni comme tuyau bi nga teg ci xaal ba mu làkk. Te loolu amul ba mu ruy, amul solution. Te loolu du wër, il faut que ñu change, ñu defal la raccord pour nga mën a lekk ak yooyu. Te loolu day xew si biir kër yi la xew. Ak acide yi donc.
Loolu yëpp c'est évitable. Parce que Ku ci nekk am na foo ko mën a denc.
Mais c'est évitable. Voilà.
Foo xamee ne si peut-être xale bi du ci accès.
Parce que du Du xale bi moo dem boutique jënd ko indi ko. Dafay yomb si ñi ñuy wax non non, sachet bi ay 10, 50, 10 dërëm lay jar, mais loolu produit dangereux la. Amul fenn fu am. Fii rek nga koy gis suñu dëkk yi. Loolu dañ ko war a interdire. Dañoo xam ni en tout cas man ñu bari Ci sama sensibilisation loolu lay wax. Wala sax nga gis nit ki ngay tudd mooy pile de bouton. Pile de bouton mooy pile yuy nekk ci montre yi, wala pile yu nekk ci jouet yi.
Jouet yi.
Xale, benn xale bu ko wànnee day dem ci biir, du génn. Dafay collé foofu, te pile bi dafa am lu muy dégager.
Dégager.
Loolu day bënn œsophage bi, mun na ko indil ay pneumonie, mun na ko indil ay complications li nga xamante ni kenn xamul fu mu waaw, dafay yàq lépp. Donc nañu moytu vraiment, surtout intoxication yi, accident yooyu buñ ko éviter.
Ci biir kër.
Mun nañ ko éviter, je pense que oui. En tout cas man sama kër loolu dama ko interdire. Eau de javel diluée, loolu kenn du ko def sama kër. Voilà.
D'accord, jërëjëf professeur. 20 heures jot na ci suñu studio. Assane, mën nañu ubbi suñu antenne ci ñi nga xamee ne si bëgg nañu woote, 77 531 50 36, 77 531 50 36. Su ko defee bu ngeen soxlaa professeur, lu ngeen koy laaj, ngeen daal koy mën a laaj ci seen émission Allo Docteur. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu.
Ku baax, na nga def?
Soxna Adja Awa Diaw.
Waaw, sëriñ Mohamed, na nga def waay Thiam?
Dama sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Di la nuyu.
Waa kay, maa lay fay bu baax.
Di nuyu monsieur Thioune, Assane Thioune. Technicien, di nuyu professeur Idriss Demba Ba.
Waaw.
Waaw, di leen sant bu baax a baax. Di sant Sud FM, l'Ordre national des médecins ak Val d'Afrique.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Voilà, di gërëm professeur bu baax a baax si disponibilité bi ak xam-xam bi.
Jërëjëf.
Waaw, man lu may wax mooy toujours prévention, parce que ñun suñu société yi dafa doy waar trop trop. Parce que ba ma déggee professeur nii suñu jigéen ñi 36 % ñooy nàmpal fii au Sénégal. Wallahi damaa tiit, damaa tiit.
Ah, gis nga ko de.
Man pour man ñun yegg nañu ay 90 %, tubaab bi ñoo fa yeggagul. Moo tax taux mondial bi nekk 70.
Ñun, est-ce que tubaab bi sax rawuñ ñu?
Ndeke ñun ñoo faible ñun. Mais ñun suñu jigéen ñi bu ñu nàmpalu, lu ñuy def?
Ah, laaj naa la ko.
Ah, bu ñu jënd meew, meew moo gën a cher.
Ah waaw.
Potu meew moo gën a cher lépp. Bëgg jënd chaque jour nga jënd 10 couche, 10 couche 100 francs, lu mu gàtt gàtt muy 1000 francs. Bëgg jënd meew, bëgg kii ba pare nga ne dëkk bi dafa métti, te yow Yàlla may la ah. Te yow Yàlla defaral la loo xam ni remplacé na loolu te gën ko fuuf.
Lekk boo mën a jox sa doom.
Waaw, man daal la ma jigéen ñi. Jigéen ñi nañu delloo ci seen bopp.
Ci sensibilisation daal, kon nañ ci accentué wu.
Soxna Awa, ba nga commencé def émission ba léegi, ñu si jigéen ñu si woote du mat ñaar par émission.
Waaw, góor ñee ëpp lu ñuy woote.
Mu mel ne góor ñi la gën a intéressé di te jigéen ñi la waroon gën a intéressé, parce que ñoom ñooy yar. Mais bu ñuy wax problème mu jigéen, feebaru jigéen, bu ñuy wax sa góor ñee woote, parce que moment bi jigéen ñaa ngi ci télénovelas yi, ñu ngi si leneen, taluñu.
Jërëjëf.
Waaw, bu kii damay seetlu fii, gars yi dañuy ñëw si kër yi di joxe ay comprimés pour les maladies kii ku ñu koy waxee négligent ko xam les maladies.
Les MTN. Maladie.
Voilà, di wër si kër joxe kii, mais ñu bari dañ ko jël, dañuy bañ.
Maladie tropicale négligée. Pourtant nag dafa am campagne yu ñu koy defaral pour fagaru ci nit ñi.
Mais ñu bari, man fekkee naa kër yu ñu bari ah bu leen ko joxee ñu déedéet, seen doom du ko naan, du ko kii, parce que lii ak lii. Man leen yéen lii Sénégal daf si investir ay milliards pour dimbali nit ñi si feebaru sew sewaan ñoom yi ñuy wax yoo xam ne du wàlle, mais day dal nit ñi, mais duñ ko kii. Ba pare docteur aussi, man dama bëggoon suñu chercheurs yi nañu xoolal suñu pharmacopée traditionnelle bi. Garab yi ñuy wax ni day faj, su fekkee effectivement day faj, suñu chercheurs yi jóg si def si ay recherche, jox ñu dose bi ñu kii, parce que suñu peuple mënuñu génn si garab yooyu. Barki dem maa ngi wax ak benn ku jigéen ko xam ni sëy na, am na ay doom. Nee na neen dafa am crise d'asthme. Man ko ndax jël nga ay garab kii ko? Mun ma baxal naa ay xobu mante, xobu mante su ma ko baxalee rek diwu rek, après mu bàyyi. Ma ne ko est-ce que yaa ngi jël pompe? Mun ma pompe boo ko xasee ba jël dootoo ko bàyyi kii. Bon, ñooñu nag bu ñu continuer noonu, fu ñu jëm?
En tout cas.
Ah, Waaw.
D'accord, nañu jéem a wax rek.
Waaw.
Nañuy wax rek.
Waaw, mais nañuy wax, mais nag bu ñu dégluwul tamit, wax ji si ngelaw li lay dem rek.
Waaw, mais nañuy wax rek, bu yàggee dinañ comprendre.
Duñu taay, duñuy sonn.
Bu ñu tàyyi rek Ma ne ko bu ñu tàyyi rek.
si wax.
Non, man li ma doon préconiser, ñu am ay campagnes yoo xam ne dañ koy financer entre les kii, comme ñoom film yi la ñuy seetaan. Ci biir film bi mu am benn ñu dañuy dugal ci publicité yooyu, après ñu continuer. Mu am campagne comme parce que nit ki boo ko mënul woo mu ñëw, da nga koy fekk fu mu nekk.
Waaw, proposition bu baax la, waaw.
Proposition bu baax la de, waa kay.
Proposition bu baax la, waaw.
Voilà, jazakumullah xayran.
Merci beaucoup.
Jërëjëf monsieur Thiam.
Jërëjëf Mohamed Thiam, Malicounda ci département bu Mbour. Allo, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo. Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm baax?
Ñoo ngi si jàmm. Yow la kan ak fooy woote ku baax?
Man damay leb tur bi de.
Dangay leb tur bi, waaye xanaa fi ngay wootee mën nga ko wax.
Maa ngi wootee Patte d'Oie.
Patte d'Oie.
Waaw.
D'accord, ñoo lay déglu.
Yéen a ngi ci jàmm baax?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Yéen a ngi waxtaanee lu am solo. Maanaam nampal ak wen. Ah, boo gisee réew mi, xale yi niñ mel, ñàkk a nampal rek moo ko waral. Ndax meewam bàyyi ma mi nga xam ne moom la ñuy jox xale yi ñu koy nàmp, kenn xamul meewam lan la. Te meew dafa foor ci doomu aadama. Lépp loo nàmp rek da nga jël ci moom ay jikko. Boo gisee rey gi bari, rankiñe gi bari, violence bi bari, loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk a nàmp meewam doomu aadama comme mi leen meññ rek moo ko waral.
Ñàkk a nàmp meewum doomu aadama, maanaam ñàkk a nàmp weenu ndey.
Ci bàyyi ma sauvage yoo xam ne seen meew boo ko nàmpee rek mooy lool. Waaw.
D'accord.
Te li nit wolof Njaay daana da nàmp rek ngay tokkamtiku.
Jërëjëf.
Waaw, loolu wolof Njaay wax na ko. Moo tax daal gën a ñaax jigéen ñi ci ñu bàyyi biberon yi nga xam ne ay kenn xamul meew lan la, tey nàmpale seen meew naturel. Moom vraiment moom buñ ko defoon léegi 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 réew mi soppeeku.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Loolu moo ci sama xalaat.
D'accord, merci ci contribution bi.
Di leen jaajëfal ci émission bi, loolu te wax na am na solo lool, macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, di jaajëfal docteur bu baax, di ko siyaare, di ko
Waa kay, professeur mi ngi lay dégg, mi ngi lay fay.
Jërëjëf, nekkal ci jàmm.
98.5 Sud FM Dakar, ku am looy laajte ci 77 531 50 36, 77 531 50 36. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna Awa Thiaw.
Waaw.
Sadio Ba bu Pikine moo lay nuyu.
Kan la?
Sadio Ba, kooka la, Awa Thiaw.
Waaw, Sadio Ba.
Waaw, bu Pikine moo lay nuyu.
D'accord, maa lay fay bu baax. Ana waa Pikine?
Maa ngi nuyu, waaw, ñi nga fa, maa ngi nuyu docteur Ba boobu, sama doom baay boobu.
Waa, professeur mi ngi lay fay.
Maa ngi koy nuyu di ko xam-xamam rafet na lool.
Macha Allah.
Jërëjëf.
May ñaan Alaaji Babacar Touré fa mu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla teeroog ay yërmande.
Allahumma amiin.
Di nuyu docteur Doucouré. Waaw, Awa Thiaw.
Waaw.
Sa taxawaay Saalum rafet na lool, ma la ci sant di la ci gërëm.
Jërëjëf.
Bugguñu woon benn Saalum Saalum nee na ma bugguma woon sax Awa Thiaw jóge foofu.
Jërëjëf.
Mais Awa, xam nga man lan mooy sama problème? Ban question laay posé docteur?
Waaw.
Muy ñi yor ay saak di wër di jaay garab. Ak rajo yi nga xamante ne dañuy publicité garab, mën nañu faj feebar bu ne. Est-ce que état moom contrôlé na loolu?
D'accord, waaw.
Rajo laay waxee, Yàlla laay wax ci laay seede li ma wax. Man am naa benn copain. Dañ ko wax ne ko garabu pratiquement. Soo añee nga naan ko. Nañ ko añ ko naan ko, 6 heures décédé na. Kon foofu état bi mu ngi seetaan pour man.
D'accord.
Docteur yi am nañ ci responsabilité, pharmacie am na ci responsabilité, man am naa ci responsabilité. Man jaay ko du garab bu duggee sama kër man la soor.
Génnal.
Waaw, lan moo tax ñun sénégalais yi ñu bëgg lu yomb quoi?
Dëgg Yàlla, garab ci pharmacie lañ koy jënde ji de.
Mais waaw, mais xoolal boroom xam-xam bi li mu wax, li mu teg nii, ay produit boobu mu teg nii, ay eau de Ay acide, ay xeme, mais xoolal kii li mu wax bu li mu amee solo.
Wallaay, wallaay.
Mais pourquoi ñun duñu suivre lii, ñu noppal suñu bopp, Yàlla dimbali ñu?
Ah, gis nga ko de, nañu continuer di wax rek, bu yàggee dinañ suivre.
Awa.
Waaw.
Foo jublu yàlla na fa yiwu Yàlla.
Amin ba, amin, amin.
Man soxna suma yow mooy man, yow dama la naw quoi.
Amin.
Man bañ naa ko ba journal bu ma ko jàppee muy Awa Thiaw rek, man damay kontaan quoi.
Jërëjëf ba, jërëjëf.
Yal na la Yàlla lafal.
Amin, allahumma amin, yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Waaw, nga nuyul ma sama docteur boobu sama.
Dana ko dégg incha Allah, professeur Ba, waa mi ngi lay dégg.
Jërëjëf monsieur Ba.
Ok, merci, ciao.
Jërëjëf mbokk, yéen a ngi déglu kon seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Mën ngeen a jokkoo ak ñun.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Ah, damaa kontaan ci émission bi.
Ah, jërëjëf ku baax, yow la kan ak fooy woote?
Ah, man la Mbaye.
Mbay ban Mbay?
Mbaye Diouf.
Mbay Diouf.
Waaw.
Fooy woote?
Maa ngi wootee fii Pikine.
Pikine, jërëjëf Diouf.
Waaw, dama am ay question yu am importance bu ma bëggoon laajte.
Waa, ñu ngi lay déglu.
Dama bëggoon xam ñaata façon asthme moo am. Damay dégg ñu asthme rek, ma bëggoon xam ñaata façon moo am.
Ñaata façon asthme moo am?
Ah waaw.
D'accord, docteur rek lay dégg.
Léegi waaw, léegi tamit nuñ koy fajee laa ko bëgg a xam.
D'accord.
Waaw.
D'accord, c'est bien noté.
Léegi tamit damay dégg ñu ay flacon bu rouge ak bu vert, pour lan la? Bu ñu naan, pour lan la? Damay gis ay flacon yuy faj.
Faj lan?
Asthme.
Ah ok, d'accord, pompe Yi.
bouteille.
Waaw.
Day am yu rouge ak vert xaw ma.
Waaw.
D'accord.
D'accord.
Léegi may laaj pour lan la.
Pour lan la, waaw.
Léegi yow nag, li ngay def c'est important, li ngay poser question yi bu ko yow da ngaa méttal tuuti.
Jërëjëf.
Li ngay poser question yi, da ngay gis bu baax a baax.
D'accord.
Yal na Yàlla fay vraiment.
Amin, amin, allahumma amin. Mbay Diouf, waa kay, jërëjëf Diouf, jërëjëf. Mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo. Ñu dalal professeur Idrissa Demba Ba di waxtaan ci feebar yi sonal xale yi ci nawet. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, naka la tur bi ak fooy woote?
Ñu ngi leen di ziar.
Ah.
Allo.
Allo Ba.
Allo, allo.
Ku baax, doo yokk tuuti kàddu gi? Bu dee da nga takk casque, da ngay dindi casque bi.
Allo.
Allo, waaw sëñ bi, na nga def?
Waaw, yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñoo ngi sant Yàlla. Naka la tur bi ak fooy wootee?
Alhamdulilah. Est-ce que duma ko leb?
Da ngay leb tur bi, waaye bu leb dëkk bi, bor bi day bare de.
Ah, borom Mbour, Awa Diaw.
Waaw, na nga def?
Wala ko borom Mbour, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nungu ziar. Fooy wootee, comme nu nga wax tur wi?
Alhamdulilah. Man day maa ngi taximan laa buy woote rek, damaa dégg affaire yi mu kii rek, ma ne xaaral mu woote.
Ah, ab taximan nga buy woote, yaa ngi ci tali bi.
Waaw.
Ok, yàlla na Yàlla def jàmm ci tali bi, ñoo ngi lay déglu.
Wax ji dafa am solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na waa ji génn sànq sax, daanaka li ma bëggoon a wax waxaaleel na ma.
Waxaaleel na la ko, waaw.
Parce que xam nga affaire éducation bi moom dafay joué waale ci loolu mu loolu docteur bi wax.
Dëgg la.
Muy kii bi ni ñu koy waxee 36 % yooyu mu wax, man moom vraiment comme li góor gi wax sànq, man tamit loolu bett na ma lool.
Bett na la, doy na waar de.
Waaw, bett na ma vraiment. Yàlla xam na ne yaakaar naa ne ñun ñoo ci tane, ndekete ñun ñoo ci yées.
Booba de ña nga ca gannaaw.
Waaw, vraiment kon de war nañuy moom daal, parents yi daal war nañuy yaraat xale yi daal, di leen xamal daal.
Na ñëpp di wax rek, del wax sa biir kër, keneen wax biir këram. Su ko defee ñun tam ñuy wax ci rajo bi.
Docteur bi mu ne, dégg naa docteur bi mu ne nàmpal bi rek piqûre la ci xale bi.
Waaw, gis nga ko de.
Waaye en même temps tamit ci islam dañuy wax ne nàmpal boobu tamit piqûre la ci yaay ji.
Ci yaay, ah, gis nga ko nag, kon nag ñaari piqûre la yu daje.
Waaw, voilà, jeex na. Ku ci nekk rek am na lu muy jëriñ sa morom.
Am na avantage mu am ci yow.
Voilà, noonu la demee nag. Te tamit wax na waa ji, wax na ko sànq, nee na meew yi ñuy jox xale yi kenn xamul lu mu doon.
Ah wallaay, kenn xamul lu mu doon.
Moo tax boo waxee bala ngaa wax xale mu taxaw ak yow nii, bu lay jege di la jam ngay dee.
Ah, mi ngi noonu de, Yàlla rek
loolu affaire loolu nag yi ñoo ko daan def ak xar yi ak bëy di bëkkante, di jamante.
Mi ngi noonu de.
Waaw, loolu.
D'accord.
Mën nañ koy sóoraale bu baax a baax.
Jërëjëf ku baax.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo 98.5 ci Ndakaaru. Assane, ñu jëlaat beneen appel encore. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum soxna Awa Thiaw.
Mbarka Diop Sarr.
Ministre de la santé des auditeurs de Sud FM.
Waaw Mbarka, na nga def waay?
Waaye nam ma la rek di siyaar sunu grand Assane Thioune.
Waaw, ñoo la raw.
Ak sunu invité boobu professeur Ba ah.
Professeur Ba, waaw, professeur Ba.
Monsieur Sarr, ça va?
Waa, gis nga de, pël yi de moom, macha Allah, mention spéciale.
Waaw.
Jërëjëf.
Vraiment, waaw, xam nga bu njëkk moom, médecine da nga daan dégg ay Njaay, ay Jóob, ay Sekk, ay Faal. Léegi gis Waaw.
Ñoo nekkoon ci médecine. Waa, léegi gis nga ko nag.
Waaw, mooy.
Bee passé professeur Ka moo fi ñëwoon, tey professeur Bala.
Waaw, professeur taxi, professeur.
Waaw, gis nga ko de, professeur, waaw, mi ngi noonu.
Macha Allah, te li mu wax ni Awa, lu am la. Xam naa ni patient yu bari, xale yi, comme moom mbiru xale la. Moo tax muy wax, te lii muy wax nii da koo xam, da koo maîtriser.
Wallaay.
Parce que booy xool suñu soxna yi léegi, portable yi ñoo leen sonal ba xale yi léegi da ngay romb fii nag, ah, dans la commune de Bambilor nag laay maîtriser quoi, laay wax. Xam nga côté yi ñoo gën a vulnérable quoi, ñoo gën a arriéré au Sénégal quoi, la ñu mën a wax. Mais parents yi dañuy dem ba da ngay def ne jur fii dafa yomb daal. Da ngay gis koo xamante ni doom moom, ay xale yu tuuti yi nekk ci mbedd, 5 minutes seen waajur duñu xam fu ñu nekk. Ay xale yu 2 ans nag laa lay wax, awa, yuy raam. Kooku lan la mën a ramasser, lan la mën a jot sex te ak li mu wax, xale lu mu sex, lu mu.
Waaw, lu mu for sex, wallaay, lu mu for sex.
Waaw, te ñu di muy wax yëpp ñu ngi dëkkaaleeg moom, ñu ngi dëkkaaleeg moom.
Wallaay.
Doy na waar.
Doy na waar, jërëjëf Mbarka.
Metti awa ci Sénégal, ñi nga xam ne dañuy jënd temps d'antenne di dessiner ay nit, di mel ne ñoom danoo demoon sa fa ñuy jàngee médecine, di wax ay kii, ay mbir, te dara du leen ci fekk. À chaque fois da ngay gis ñuy xooj ay butéel, ay reen, benn butéel bu mën a faj 10 jàngoro.
Doy na waar de.
Voilà, docteur, bëggoon naa ñu dimbali, nga dimbali ñu si.
Incha Allah.
Te ñi koy def ñëpp benn sant lan sant lanu sant.
Ay waay, déet, bul tooñ nag, bul tooñ rek.
Non, ñëpp benn sant.
Waaw, bul tooñ.
Nañ sant ko rek, ñoo mën a faj quoi, ak seeni kaala tamit.
D'accord.
Vraiment metti na daal, metti na, metti na, vraiment metti na. Awa nag, yow ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Mbarka, merci beaucoup. Assane, du ñu bàyyi professeur mu commencé di tontu waa, parce que comme nit ñi pratiquement sax laajte yi barewul tellement, mais nag nañ ko may mu tontu. Serigne Mohamed Thiam bu Malicounda, département bu Mbour, moom moo njëkk a woote di am mbetteel, nee na ci 36 % bi nga wax ne moom la ñu am ci taux allaitement fi nga xamee ne si moom moo nekk fii. Nee na loolu nag yéem ko torop. Nee na il faut ñu wëlbatiku continuer sensibilisation bi pour inverser li nga xam ne moo nekk tendance bi. Proposition bu mu joxe la di waxaat encore ci maladie tropicale négligée yi. Nee na day gis ne dañuy dugg ci seen gox boobu, ci ay kër, war a jox xale yi garab yi, mais dafa am ñu bare ñoo xamee dañuy bañ, peut-être xamuñu nan moo la demee. Moo tax waa ji nekk Patte d'Oie aussi, dégg nga ko, ci allaitement bi la daal di waxaat. Nee na yéeme na trop ci moom, te nee na gis nañu ne meew yi ñuy jox xale yi, xamuñu meewu lan la. Te dana nee na defe na ni sax loolu moo justifier agressivité bi nga xam ne léegi nekk na ci xale yi. Sadio Ba Pikine moom moo posé presque question yi, moo tàmbalee ci tradipraticiens yi, nee na ak les médicaments de la rue, maanaam ñiy jaay gàddu seen bitigu mbagg di dem. Nee na ñooñu xanaa autorités yi gisuñu leen. Nga ne ko c'est une bonne question. Est-ce que autorités yi gis nañ leen? En tout cas bu ñu leen gisee war nañ ci wax, surtout ñi nga xam ne dañuy jënd ay temps d'antenne fenn di fa wax ne pratiquement ay soigne tout lañ ak yooyu. Loolu mooy li nga xam ne si moo ko gën a inquiété. Moom moo woote encore di laajte foofu. Mbay Diouf Pikine moom asthme la doon wax. Nee na ñaata xeetu asthme moo am, naka lañ koy fajee. Jox na la ñaari pompe yu am ay couleur, mu ne lan moo leen différencier. Waaw, pratiquement ñoo wax. Sinon taximan bi ak Mbarka Diop Sarr, ñoom ñëpp itam ci affaire.
Waaw, foofu laa bëggoon préciser. Bon, balaa ñuy def tuuti confusion. Am na lu ñuy woowee allaitement maternel exclusif.
Exclusif, waaw.
Waaw, su ñuy waxee allaitement maternel exclusif mooy nampalal sa doom sa ween kese, nga bañ ko jox leneen.
Doo ci boole ndox, doo ci boole dara.
Ndox, boo ci boole dara.
Ba mu am 6 weer.
doo ci Ba mu am 6 weer. Loolu moo nekk 36 %.
Ay 36 %, waaw.
Voilà, donc voilà, maintenant waxuma ñi nga xamante ni ñu ngi nampal seen doom.
Di ci boole leneen.
Di ci boole leneen. Donc il faut que juste que ñu xam loolu. Parce que diggaale yi mooy xale bu nampee, bu juddoo, ween kese lañ ko war a jël jox.
Ba mu am 6 mois.
Ba mu 6 mois, soxlawul lekk, soxlawul ndox, soxlawul leneen. Soxlawul biberon.
Soxlawul leneen lu dul ween bi kese. Loolu mooy 36 % yi.
Kese. 36%.
Mooy allaitement maternel exclusif yi.
Exclusif.
Bu ñu mënee dem ba 6 mois wala au minimum ba ay 4 mois yooyu. Mais 6 mois la ñuy wax sans que muy jël leneen.
Mooy idéal bi.
Parce que mooy idéal bi.
6 mois yi.
Loolu mooy 36 %. Maintenant OMS lu mooy projection mooy d'ici 2030 yooyu pour ñu am 70 % au niveau mondial.
Pour cent. Maanaam ci àdduna bi yëpp.
Waaw.
100 jigéen yoo gis, 70 yi di nàmpal seen doom diiru juróom benni weer, ween kese.
Loolu mooy Ween kese. Ween kese.
D'accord.
Maintenant nag 36 % yi Sénégal mooy ween kese.
Kese.
Foofu la ñu toll. Maintenant am na ñeneen ñuy nàmpalal seen doom di jox ween.
Di jox leneen.
Ak di jox leneen.
Waaw.
Voilà, donc loolu il faut juste jox ko ween kese.
Mais daal li ci gën daal mooy
Bu xiifee ween, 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 ween. Xale bi na lekk Waaw, yaay ji na lekk ba suur, nelaw bu baax, nampal doom ji.
Kere muy am 6 weer.
Loolu bu ko defee xale bi dina dëgër, dina màgg normalement.
Macha
Du def ay infection ak yooyu yëpp. Mooy 36 %. Maintenant am na ay allaitement mixte.
Waaw.
Voilà.
Jaxase.
Voilà, jaxase.
D'accord.
Maintenant allaitement maternel bi moom moo gën maternel exclusif. Terme exclusif bi, donc loolu laa bëggoon préciser, pour que nit ñi ñu bañ a def confusion, pour xalaat ni jigéen ñi nàmpatul leen, joxatuñu ween seen doom.
Confusion. Seen doom.
Ñu ngi koy jox, mais ñu ngi koy boole ak leneen.
Leneen.
Voilà, di teel a jox ay ruy, di teel a jox ndox, di teel a jox nu mu tudd, biberon. Fekkee ni am nañu soow bu doy. Donc 36 % yi loolu la. Je pense que leer na wala leerul?
Leer na.
Allaitement maternel exclusif.
Macha Allah. Leer na.
Maintenant meew yi ni ñuy jox seen kii yi, en général même médecin bu ñuy prescrire, première chose allaitement maternel, parce que weenu yaay tolluwuñu ko ak dara si pour bébé, pour Moo gën lépp.
Moo gën lépp kay.
loo mënti indi, parce que jox na avantage yi.
Waaw, mooy meilleur bi.
Maintenant nag am ñi nga xamante ni dañ koy boole ak leneen, ñooñu compté wuñ leen ci 36
Wala ñoo xamee ni peut-être am nañ feebar ci seen ween wala dara ba tax duñu nàmpal seen doom.
Voilà. Waaw, loolu la. Am ñi nga xamante ni mën nañu feebar, wala ñu jël ay garab.
Yu tax ñu ne la bul nàmpal xale bi.
Parce que garab yooyu, nit ki loolu, yaay ji lu mu lekk rek Day dem si ween bi.
day dem si ween bi.
Su lekkam nu mu tudd riche. Parce que même xale buy seere sax dañuy wax non non, yaay ji na lekk mango wala na jël orange yooyu. Bu ko jëlee rek xale bi dina gis biir bi dina xaw yolom. Donc ça veut dire que la yaay ji lu mu lekk rek mooy génn si ween.
Day wàcc ci xale bi.
Qualité lekkam moom mooy feeñ Si meew mi.
Reflété wu ci meew mi.
Voilà, donc loolu la. Et puis aussi avantage jox ween day tax ni xale bi day dëgër, te xale bi day màgg màgg normal. Ween kese bañ a boole ak leneen day tax xale bi du gaaw def feebar yu bari, te du gaaw, xale bi du gaaw am ay obésité ak yoonu yooyu. Maintenant par contre su fekkee ne allaitement bi mënul nekk parce que yaay dafa feebar, wala parce que xale bi dafa judd feebar, wala parce que xale bi dafa nekk liir prématuré, yaay ji amul soow, wala yaay ji mu ngi jël garab, wala xale bi nu mu bindoo am problème. Par contre loolu il faut que ñu jox ko ween, ñu jox ko meew.
Waaw, ñu wut alternative, waaw.
Su mu waxee meew mooy lait artificiel, loolu si nag lay jóge, jógewul ci feneen, en tout cas bu ñuy jaay pharmacie. Te loolu sax même bu ñu koy defar am na ay normes nu ñuy respecté. Mais hôpitaux yi moom, docteurs yi ak yëpp, weenu yaay tolluwuñ ko dara.
Ak dara, waaw.
Surtout si tolluwuñ ak dara pendant les 6 premiers mois. Voilà. Maintenant est-ce que loolu moo nekk responsable comportement nit ñi? Loolu c'est à voir. Man moom mënuma si xuus parce que
Loolu benn étude mën na ko après wane ah.
Bon, man loolu surtout am na ay préjugés, mais du sama spécialité, du sama kii.
Spécialité.
Mais balaa ñuy def ay affirmation, il faut que nit ñi def ay étude, def saytu pour ñu mën a wax lii moo indi lii wala lii.
Xam
Voilà, d'accord. Maintenant par rapport ak maladie tropicale négligée yi, nañu xam ni ministère de la santé ñu fa nekk si dëkk bi la ñu dëkk.
Wallaay.
Lu ñuy def yëpp Waaw, ci askan bi la ñuy def.
ci askan wi lañ génne.
Lu ñuy def yëpp defuñ seen coobare de. Loolu am na ay recommandation la scientifique yi, OMS, ñëpp ay toog, ku nekk indi ay firnde, lii buñ ko joxee mun na am avantage.
Mën nañu aar ci lii.
Mun na ci aar ci lii. Moo tax ñuy togaal yooyu. Bu ñu defee li nga xamante ni jaaduwul, ñu bari médecins yi sax seen bopp wala nu mu tudd, experts yi seen bopp dinañu leen wax seen xalaat. Mais je pense que lu ci ëpp pour les maladies tropicales non négligées, il faut que négligées du moins, il faut que nit ñi ñu topp digaale yi, surtout c'est ce qu'on appelle des mesures de santé publique.
Santé publique.
Donc il faut que ñu respecter ko. Dafa mel ni comme déparasitage des enfants, wala bu ñuy def ay rappel vaccinal, campagne de vaccination.
Waaw.
Parce que bu ñu gisee benn cas de rougeole, il faut que ñëpp ñu vacciner waat ñëpp pour que gën a aar nit ñi, Xale yi.
xale bi.
Bu ñu gisee benn kaawu feebaru laago, dañuy tokkal xale yëpp pour que ñu mën ko bloquer. Ku vacciné ak ku vacciné wul dañ la koy defal. Maintenant par rapport ak beneen question si wàllu asthme, Asthme feebar la bu bëri melokaan la. Am na asthme allergique. Am na ay asthme non allergique. Am na ay asthme dañuy
Moo tax xam naa muy laajte ban xeetu, waaw, ñaata xeetu asthme ñoo am.
Bëri na. Bëri na.
Mais yëpp asthme la, mais bu ci nekk ak ni muy kii.
Voilà, donc feebar, benn feebar la bu ñuy woowee asthme bu bëri melokaan. Mooy phénotype, mooy xaru kanamam bëri na. Dafa mel ni sibiru rek, nga am forme simple, nga am forme grave, forme sévère, forme joxe anémie. Feebar bu yaatu la. Am ñoo xam ne seen asthme day teel a de commencé, teel a arrêté. Am na seen asthme dañ leen di dab mu continue. Am seen asthme dafay ànd ak allergie, mooy moytu lu bëri bu ñu lekkee gerte wala lekk kenn kii. Du asthmatique ñëpp a mel noonu. Di nga gis ñaari nit bokk ndey ak baay, ki asthme bi métti, keneen ki asthme bi oyof.
Oyof.
Keneen ki asthme bi bu amee 5 ans, 6 ans mu deñ, keneen ki mu continuer. Loolu am na ay facteurs yu bëri ñu koy Waaw, je pense que loolu dina tax sax ma gën a bind sama livre sur asthme.
yu koy déterminer.
Gën a accéléré tuuti. Bu ci topp mooy pompe yi, voilà. Dafa am ñaari code.
Nee na nan lañ koy faje d'abord?
Waaw, asthme pompe moo koy faj.
Faj.
Parce que feebar bi si nooyukaay yi, tiwo yi la. Fu feebar bi foofu la nekk. Foofu la laloo. Pour faj ko, il faut nga joxe garab bu yegg foofu. Sirop du fa àgg, comprimé du fa àgg.
Àgg.
Il faut que nga jël aérosol.
Pompe.
Mooy garab bi nga xam boo koy jël, ngay nooy, muy jàll ak ngelaw bi, mu dëgg mu dugg ba fu nga xamante fu am problème bi. Voilà, moo tax ñu bindal leen aérosol, mooy pompe wala disque yi. Dafa am ñaari code. Ñi nga xamante dañoo verte wala bleu, mooy pour nit ki bu ko asthme bi sonalee. Loolu mooy faj crise bi, mooy ay ñoom salbutamol, voilà. Donc loolu mooy code bleu bi.
Bleu bi wala vert mooy ñi nga xam ne seen, waaw, vert wala bleu.
Ñu wax la nga def ko voilà. Nga dugal ko ci appareil bi. Donc loolu bu demee si code docteur nañ kii nañ ko woon. Maintenant am na bu rouge. Bu rouge bi moom mooy wàññi asthme, parce que asthme maladie chronique la. Moom mooy wàññi inflammation bi. Dafa mel ni comme làkk rek. Bu amee incendie, nga ñëw boo fayee ci kaw, mooy la làkk bi kii nga ko. Mais xaal yu nekk ci suuf laaloo ko.
Waaw, xal bi nekk ci suuf mën na yënd sax, mën na muuru ak doomu taal, fekk na jógewu.
Laaloo. Voilà, donc lan mooy faj, mooy fay làkk bi, mooy pompe bu verte bi, mooy wax Ventoline wala ñoom seen. Mais par contre lu lalu ci suuf mooy xaal yi, loolu laaloo ko. Loolu rouge bi moo koy faj, moom moo koy dindi. Moo tax Voilà, moo tax nga nekk nga jël ko pendant at wala lu ci topp, pour que tuyau yi mu ñu dégagé wu.
Moo koy dindi. Dégagé wu.
Waaw, loolu inflammation bi deñ.
Voilà, kooku Mbaye Diouf Pikine la, kon jox nañ ko
Dina ma gën a encouragé, ma gën a góorgóorlu.
D'accord.
Bu ci topp mooy wax na fi taximan. Waaw, je pense que même chose la, médicament traditionnel yi moom. Man sama expertise xam-xam àggagul foofu. Maintenant li ma mënta wax mooy en tout cas ñun balaa ñuy bind benn garab bu diggal benn garab, il faut que ñu def ay étude, saytu garab bi, est-ce que lan mooy effet secondaire, lan mooy dose bi, lan lay njëriñ, lan mooy avantage, lan mooy inconvénient, parce que docteur mënoo bind garab suba mu am problème ñu nee la yow yaa ok. Te loolu nit ñi nañu def ci ay moyens financés, dafay étude pour xam garab bu nekk lan lay faj, lan la mooy dose bi, lan la tamit mooy effet secondaire, ak kan moo ko yelloo, ak ñaata temps la, ñaata kii. Xam naa garab yi baax nañu, mais waaye nag il faut que ñu saytu, parce que ñun médecine la ñuy def, mooy médecine moderne. Maintenant keneen ku def leneen nag, man mënuma si wax dara. Sama xam-xam jànguma ko, sama xam-xam eggu fa, te du ma critiquer kenn. Man li may def laa wax, te lu ma jàng laay kii, te lépp li nga xamante ni si étude lañ ko teg, voilà. Loolu la, waaw.
Jërëjëf professeur, ñu laaj la rek looy tàggoo auditeurs yi, parce que gis nga 20h30 waxtu yi jot na.
Ah, waxtu bi jot na, gaaw na de. Ah, di la féliciter, ah, dafa am solo sa émission bi. Et puis dafay tax ni ñun ñu génn ci hôpitaux yi, ñu waxtaane askan bi. En tout cas n'hésite pas, saa yoo ma soxla nga woo ma, parce que dafa bokk ci suñu mission. Di féliciter borom kër gi, di nuyu ñëpp, parce que liggéey bi dafa am solo.
Directeur seet naa ko fi sànq sax, xam naa après di nga nuyoon teg moom.
D'accord. Aussi di wax nit ñi nañu bàyyi xel ci tout tànk yi, parce que ñoom ñooy suñu ëllëg.
Ëllëg, wallaay.
Nañu leen di toppatoo seen ñàkk, toppatoo seen, et puis surtout sax ci vacances la ñuy nekk.
Nekk.
Xale yu bari dañuy dem foo ci géej gi, ci dex yi, te loolu dafay indi ay lu ñu woy ay xale yuy làpp wala ak yooyu. Loolu yëpp nañ ci bàyyi attention, wala ñu jëlee say dysenterie. Daal xale yi suñu alal la. Xale yi suñu avenir la, nañ ko sàmm.
Nañ ko sàmm.
Loolu laa mën a wax, voilà.
Jërëjëf professeur Idrissa Demba Ba, pédiatre, moom moo nekkoon tey suñu gan ci seen émission Allo Docteur. Ñu doon waxtaane jàngoro yi nga xam ne moo di sonal suñu tuut tànk yi bu ñu tolloo ci jamonoy nawet. Professeur, nga nuyul ñu bu baax a baax ñi nga xamee ne si ñoom nga bàyyi gannaaw.
Nuyul ñu say njaboot également. Jërëjëf Assane Thioune mi nekkoon ci wàllu xarale gi. Jërëjëf mbokk déglukat yi ak auditeurs yi nga xam ne si woote nañ dugg ak ñi doon bëgg a woote te egsi wuñu. Yéen ñëpp am ngeen cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah ci beneen numéro, waxtaane beneen thème ak beneen invité.